Tegal na 47 simili. Mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, foo leen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal. Bërëb bu sell bi, boo leen ko gisee xam ne itam dañoo dëkkmal, wala sax mën naa ne ñu ngi dund xew-xewu diine bu am solo, ndax weeru safar ba mu teroo ba tey yéen a ngi koy dund ci Télévision Futurs Médias, ci ay reportage, ay documentaire ak itam yeneen yu am solo. Yeewu leen spécial Magal Touba édition 2018, ma koy ànd nag ak ñi ma koy àndal saa su ne, di ñaan borom bi rek mu bàyyi ñu fi ñu yàgg koo ànd ci sunu gannaaw équipe technique bi ñuy àndal ñoom it at mu jot ñuy liggéey liggéey bu am solo. Fu leen mën a nekk, maa ngi leen koy wax, dal leen ak jàmm ci seen Télévision Futurs Médias. Yeewu leen bi nag, gis ngeen plateau bu yanji booy nga xamante ne si ñoom laa ko fas yéenee àndal waxtaan bi. Bokk na ca sama ndeyjoor Serigne Djily Niang, ku ne nag xam na ko ci taxawaayam, ku ne xam na ko ci yoon wi, waaye itam ku ne xam na ko ci liggéey bu rafet bi muy def ci Télévision Futurs Médias. Sëñ Djily, maa ngi lay nuyu. Xam naa def nga yëfu ñangeen ba pare laata ngay toog ci plateau bi.
Alhamdulilah, bisimilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Faty, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di jaar ci yow itam nuyu ziar xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak njaboot Cheikhul Khadim yëpp. Buñ ci tuddee sëñ Sidi moom sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad mi jëwriñ, tudd Cheikh Momad Bachir mi nga xam ni moom la ñu teg liggéey bu màgg bi ci loxoom, muy liggéeyu màggal gi ak taxawaay beeg kàddu sëriñ bi. Dana mel na tudd nañu njaboot Cheikhul Khadim yëpp. Santaat bu baax it ni nga ko waxee, fekke gi ñu fekkewaat ren ji ànd ak sëriñ bi ci liggéey bu màgg bi nga xam ni seen maam moo waxoon ni bésu 18 ci weeru safar saa su yegsee, képp koo xam ni mbégam sa mbég la, na nga ñëw sant la ko ci yàlla, ndax sunu borom def ko ci defal loo xam ni làmmiñu boppam rek, jëmmi boppam lott na ci ji sant yàlla. Ba bëgg na képp koo xam ni rek yéen a bokk sallallahu alayhi wa sallam nga sant la ko ci yàlla. Kon nag mu mel na groupe Futurs Médias dafa àndaat ak soxna Faty Dieng ak équipe bu yeewu leen bi yëpp, muy technicien ak ñëpp ba ca ña ca Ndakaaru, ngir feddali itam yéene gi ñu am ngir sant la sëñ Touba bés bi, ndax bés bi waxoon na ni bu nu xamoon liñ ci yàlla defal saa su yegg seetee lu nu am yemale ko ci soxna Faty.
Sëñ Jili, xam naa ni moom nuyoo bi am na solo, da ngaa def yëfu ñangeen ba pare wala yëfu faaleen?
Non, yow la ñuy déglu nag, ndax at mu nekk sa taxawaay da ciy ràññeeku lool. Gars yi moom dañuy topp ndéego jangeen yi ba dañuy fàtte sax ni war nañu añ.
Mu ngoog.
Loolu rek sa taxawaay la ak sa waa kër yëpp, ñu occasion la itam ci ñu sant leen ci turu groupe Futurs Médias gi yëpp.
Jërëjëf sëñ.
Nuyu nag sëñ Mamor mi nga xam ne moo taaral sunu jataay bi, sëñ Mamor Mbacke, taxawaay bu am solo bi ba biig rek maa ngi koy woo di ko ndokkeel ci waxtaan wu am solo yi nga xam ni def na ko bërki démb, defaat ko démb.
Waaw.
Nuyu dama naan groupe bi doyen ci màggal gi Chérif Dia. Waaw, Chérif moom moo tàmbali woon màggal gi fii. Wax dëgg yàlla wéetoon ci lool, taxawaay ci taxawaay bu am solo.
Loolu dëgg la.
Yàlla dogal na daanaka mën na ni 9 wala 10 at ci ren ji, ndax bu ngeen fàttalikoo 2003 ñaari yoon la ñu màggal. Kon Chérif, loolu constance la, loolu taxawaay bu rafet la, ñu ngi la ciy ñaanal bu baax a baax. Sëñ Ibrahima Kane moom it ñoo àndoon woote bi. Tey jii ñu ngi ni sëñ Ibrahima ñëw nañu, ñi ngi ci wuy si nañu, te ñi ngi ñaan itam mboolem ñu yëngu ci wàllu communication itam xam ni yaatal mbirum sëñ bi, yaatal sa mbirum bopp lay. Loolu yaakaar naa ni président Youssou Ndour wax na ko, waxaat ko, wax na ko bërki démb rek fii ci Touba. Xam le ni sëñ Touba kat moom mooy numéro 1. Kon ku bëgg nekk numéro 1 da ngay fésal numéro 1 wu sëñ Touba. Looloo waral sondage yi saa yu nu génnee Fatick rek groupe Futurs Médias nekk numéro 1.
Macha allah, sëñ Jili Ñang, kaddu yi rafet na lool lool. Ñu koy sargal du bu baax a baax, moo ñu magal ci plateau bi. Am na itam ku ñu taaral, xam ngeen ko, moom sang la, Serigne Mamour Mbacke. Liggéey bu rafet lay def ca rajo Futurs Médias. Bu leen dee suivre ci réseaux sociaux yi, Facebook wala yeneen, yéen a ngi gis plateau wala waxtaan yi nga xam ne mi ngi koy amal ci groupe Futurs Médias, rawatina RFM Mbacke. Gars yi di ko teg sëñ Mamour, macha allah, ku mën a waxtaan waxtaan bu rafet. Sëriñ bi, ñu lay nuyu di la dalal sa kër.
Jërëjëf soxna Faty, ñi ngi lay delloo nuyoo. Di nuyu mboolem sa mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom nga nekkal ci plateau bi. Di ko tàmbalee ci sëñ Jili ni mu ko waxee léegi. Ak sëñ Sharif ak sëñ Sëñ Ibrahima Kane ak soxna Faati, yow ci sa bopp may jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo. Di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy seetaan, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Di yëkkati rek nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd, moo gën a sell te gën a matale. Mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di profité di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom la yàlla dénk yoon wi, moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ñaan suñu borom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral.
Amiin.
Ba mboolem naal yi nga xam ne magam yi ak waajuram yi ko jiitu naaloon nañ ko lépp, yàlla na ko yàlla defal mu àggale ko ba naal naali boppam. Dañuy faral di wax rek nay naal di yeggale, tey naalaat di yeggale waat te sax ci naal ak di sottal nun nu koy seere, soxna Faati.
Sëñ Mamour Mbacke, macha Allah, kàddu yi rafet na ka mu dendal. Sëñ Jili wax na ko sànq, Chérif Dia min ngeen ko si màggalu Touba. Mu mel ne sax démb gaa yaa ngi ko doon tooñ di ko fàttali xew-xew bu njëkk ba boobu, dafa mel ni at yi tollagut nii, waaye jaajëfal ko rek bu baax a baax. Chérif, ñu ngi lay nuyu di la dalal itam yow it sa kër.
Jërëjëf soxna Faty. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm fii ci Touba. Ni ko sëñ Jili waxee nag, nuyoo bi dañ koy tàmbale rek borom dëkk bi di xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, mook njaboot gi yëpp, ak tamit Serigne Bass mi nga xamante ne moom moo jiite comité d'organisation bi ak ñi mu ànd ak ci liggéey bi yëpp. Saa su nekk nag ñun mbégte la ci ñun ñu teewaat fii ci Touba, daal di rek bay sunu waar ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, ndax comme mbiram sëñ Touba dafa yaatu, ku ci nekk da nga ciy barkeelu rek, su ko defee say mbir yokk nga am ci yokkute. Te loolu li nga wax sànq yokkute la, ndax comme ban fi ñëw ay tuut tànk la noonu, te ñu tey at yi di gën a jëm kanam, muy la am solo. Démb bi ni génn yéen ci archive yi fële ci télé bi, am na ñu ci doon reetaan ak yu ni mel, wante day am looy loo xamante ni moom mbégte la, comme ni ko sëñ Jili waxee, parce que biñ fi ñëwoon nekkoon nañ tout tànk, expérience bi yaatuwuloon, mais am na diggante bi loo xamante ni jàng nañ ko fi saa su nekk bunte fii ci wàllu couverture bi. Di ne nuyu ñëpp ñi nga xamante rek ñoom ñoo fi teew, sëñ Mamor Ibou Kane mi nga xamante également dañ ciy ànd ak moom, ak ñëpp ñoo xamante ne ni ko sëñ Jili waxee, dañuy rek ànd ak télévision Futurs Médias, ndax màggal gi day événement bu mag ci monde bi. Tey boo koy boole ci grands événements yi ci monde bi, da nga ko ci boole. Donc loolu média am ci solo, couverture bi am ci solo, muy loo xamante ni kon journaliste bu nekk ci sa carrière déjà couvrir màggal day loo xamante ni day am solo, munta ñàkk, ndax ëllëg it boo koy nettali muy loo xamante ni lu am solo la. Moom moo tax kon ni ma la waxee rek, dañ ci am fierté teew saa su nekk.
Chérif Dia, ñu koy jaajëfal. Xam naa de mi ngi wax waxu archive, waaye dañuy xool du côté de la régie buñ ko mënee am image du jour, ndax image boobu moom macha Allah archive bu doy waar la. Ibrahima Kane moom tamit yàgg ngeen ko, miin ngeen ko ci xew-xewu diine yi, ah rawatina fii ci Touba Mbacké. Sëñ Ibrahima, ñu lay nuyu yow tamit, di la may wax li may wax Chérif Dia, wax ko sëñ Jili, di la dalal fi nga xam ne mooy sa ëtt.
Jërëjëf soxna Faty Dieng, di la nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu aussi mbokku téléspectateurs yi, di leen ziar ci weer wu sell wi nga xam ne ci la ñu nekk, mu di safar. Événement bi nag ñëpp xam nañ ko, maanaam 18 safar la, di bés bi nga xamante ne moom mooy màggal Touba gi. Ñu am mbégte lool dellusiwaat fii ci dëkk bu sell bi. Comme niñ koy waxee rek Faty, yaakaar naa ne suñu wareef rek ci la ñuy nekk.
Mu ngoog, wareef ji la ñu nekk wala bokk ñu ci waar wi, lu mu ci mën a am rek, ñuy ñaanal xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye itam di ñaanal mbokku taalibe, di ñaanal itam képp koo xam ne da nga di soppe jàkkaarloo ak ñun. Bu fekkee yéen a ngi ñuy soog a dab, 7h56 minutes moo jot, ñu ngi ci résidence Khadimou Rassoul bi jàkkaarloo ak juma ju mag ji. Xam ngeen ne itam yow leen buñ ko waxee dëkk bi xaw nag dafa xaw a tàmbalee tàng seen jili, mu mel ne nag c'est très normal ndax Dakar ga ñu jógee itam dafa tàng. Ñu tàmbalee ko rek ci météo bi ak température yi nga xam ne moom ngeen fas yéene am ci suba gi, muy température yoo xam ne dina tax bu leen ko xamee bala ngeen a jugee seen kër di ngeen mën a fagaru bu baax a baax. Maa ngi gis Ndakaaru mi ngi ci 25 degré, dafa mel ni nag dafa xaw a sori ci bëti neexul, waaye ñu xaw a jéem tuuti gisaat itam lu mel ni 19 degré, 20 degré, 19 degré fan Saint-Louis. Waaw Ibrahima, soo mënee jàppale.
Waaw, kon température yi mu ngi noonu ngeen di gis ci Ndakaaru. Bu waa régie bu fekkee image yi mën na ñëwaat. Ndakaaru kon 25 degré la. Fii di Saint-Louis 19 degré, Podor tamit 25.
Matam ñu ngi ci 22 degré, Tamba 22 degré, Kédougou 24 degré, Kolda moom ñu ngi ci 24 degré, Ziguinchor 24 degré moom itam, Kaolack 25 degré, bi ci digg bi di Diourbel 23 degré. Ak waaw, mu ngi mel ne.
Température soir yi ñëw na.
Température soir yi ñu ngi noonu. Kon gis ngeen ko, Ndakaaru dina dem ba 29 degré, fu ci mel ne Saint-Louis moom itam dina xaw a tàng tuuti ndax dina yegg ba 36 degré. Podor it naka noonu mu ngi ci 35 degré. Matam itam 35 degré la affiché, Tambacounda 34, Kédougou 33, Kolda moom 34 moom itam. Ziguinchor 36, Diourbel 34, Kaolack itam 34 degré moom la affiché. Mu mel ne Linguère itam 36. Kon mu mel ne tàngoor bi daal ngoon si dina xaw a yokku tuuti.
Kon marée yi?
Li nag moom mooy marée, heure de marée yi. Kon marée haute bi 8 heures 2 lay doon ak 20 heures 25. Jamono yooyu nag kon marée haute lay doon. Xam naa suñu mbokk nappkat yi dina doon loo xam lu leen di intéressé lay doon. Marée basse bi itam bu njëkk bi ñu ngi ko jàpp 1 heure 48 minutes. Beneen bi ci topp war a am 14 heures 11 minutes.
Voilà, meilleur moment pour dem nappi.
Waaw, kon heure bi gën a baax nag pour dem géej, kon ñu ngi ko jàpp ci midi bu tegalee rek 6 simili jàpp 14 heures 6, maanaam 2 heures, 2 waxtu ak 6 simili itam. Heure yi nga xam beneen bi ci topp maanaam 5 heures 56 jàpp 7 heures 56. Heure yooyu kon mooy heure yi nga xamante ne ñoo gën a baax pour suñ mbokk nappkat yi ñu dem si géej. Wàllu lever soleil bi nag moom kon jant bi dina fenk 7 heures 3 minutes bu jotee, loolee am na ba noppi. Coucher du soleil bi moom ñu ngi ko jàpp 18 heures 45.
Ibrahima Kane ñu koy sant di ko gërëm. Jant baa ngi fenk ndànk-ndànk. Yéen a ngi en direct ci Télévision Futurs Médias ni mu ko waxee. Kon nag lu jëm ci wàllum température yi fii ci Bawol ci ngoon gi daañu am 36 degré. 36 degré nag ku ne xam ne xaw naa bare, waaye tane na sa njiiti ndax itam gars yi léeg-léeg ñu dem ba 42 à l'ombre de fii ci Bawol.
Waaw soxna Faty, Bawol moom ku nekk xam nga ni gox la boo xam ni gox buy tàng la. Bawol ndax fi mu féete ci Sénégal la. Dafa jegewul côte bi ba looloo waral te gis nga suñu mbokk yee féete ca Ndar sax. Donte suba si nii ñoo gën a sedd fii, waaye gis nañu ngoon si moom it dem na ba 36 degré. Mu mel na li ñuy faral di wax naan bu dee sunu réewu sowu jant yi, octobre bokk na ci weer yi gën a tàng.
Waaw.
Loolu dafa feeñaat, waaye nag dañuy ñaan ndax maa ngi fàttaliku am na at moo xam ni ñuy waajal màggal gi, Serigne Moustapha moom Sëñ Abdou Khadir moo ma ko nettali. Mu toog ak Serigne Saliou. Xam nga Serigne Saliou sedd bi mu yoroon dafa taxoon lu mu tàng-tàng mu xeeb ndax sedd bi. Te loolu ci sëñ bi lañ ko doon ne woon. Xam naa ni daañu am occasion leeral li ko waraloon. Waaye muy waxtaan ak sëñ bi ba sëñ Moussa naan ko ah moom de dëkk bi fan yii xam naa ni niñ nekk ci waajtaayu màggal gi mu tàngee nii. Noonu sëñ Saliou ni ko de sàllaaw mi ngi neex ci man, mi ngi neex ci ñun lool.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ bi xam ni bu bàyyee noonu màggal gi dana xaw a metti. Mu bàyyi ba sëñ bi xaw a kii mu ne xam naa ñiy màggal si de moom bu ñu leen ñaanaloon ba ni dëkk bi xate bu ci boolee tàngi nii. Noonu sëñ Saliou ñu dënn ba si ak ni xanaa kon ñu ñaan ci sunu borom soppi ko ba nit ñi kenn ku nekk mën fi nekk ni nga bëgg.
Macha allah.
Waaye màggal googu bokk na ci màggal yi gën a set.
Ndeysaan.
Loolu mooy bëgg-bëgg doomu sëñ Tuubaa. Yàlla def ko ciy fekk si soxna Faty.
Kooku voilà mi ngo kooku mooy Serigne Saliou Mbacké li ñu koy waxee moo doon doomu Serigne Touba bi mujj fii buñ fàttalikoo ba mu demee metti woon na lool ci ñun. Serigne Saliou mooy génération yu mujj yi ñëpp ko bëgg ak yu njëkk yi sax, waaye moom daf cee raw moom Serigne Saliou Mbacké. Sëñ Mamor, xam naa laata ñuy soobu ci waxtaan wi di dugg ci yeneen pàcc yi, dañ lay bàyyi nga ñëw ak ñun ci li nga xam ne moom mooy màggalu Touba ak solo si nga xam ne am na koog dayo bi.
Jërëjëf soxna Faty, jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf sëñ Sarif, jërëjëf sëñ Kan, jërëjëf it mbokk yi nga xam ne yëpp yéen a ngi ñuy déglu di ñu seetaan. Xam naa bala may ñëw ci solo su màggal dafa am fu sëriñ Jili daaneele léegi. Muy màggal gi ku ne xam ne ne Touba tàng na. Waaye bi mu koy wax man li ma ci dégg mooy maanaam ñàkk moroom ak sëriñ Touba. Ndax ku ne xam na ne Touba tàng na. Amul géej, amul dex. Lépp loo xam ne mooy tax ay nit di daw di jëm ci dëkk ci saayir, boo xoolee Touba doo ko ci gis. Bokk na itam ci dëkk yi gën a tàng ci Sénégal. Te bokk na ci dëkk yi ëpp mbooloo ci Sénégal.
Te it mën naa ne bokk na ci dëkk yi mujj a sanc ci Sénégal, ndax 1888 la ko sëriñ bi sanc. Kenn jóg taxawal ab dëkkam ba tey mu agsi fii mu agsi. Du mbooloo, du ab kuréel, du dara. Kenn nit rek moo jóg sanc ab dëkkam ba mu agsi fii. Loolu nag li ko waral mooy sëriñ Saliou mi ngeen mujj a daaneel këram gii nii ci biir fi la sëriñ Touba taalifee Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni mooy maanaam ni mu bëggee Touba doxee ko. Nii daal la bëggee Touba. Wajlub lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha xanil afaati. Nee na yow yàlla xëccal ma lépp lu baax ci juróom benni gox yi. Jamono jooju raison amutoon, cercle moo fi nekkoon. Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, Fuuta ak Jolof. Mu ne lépp lu fa baax xëccal ma ko, indil ma ko Touba. Loola ñaanuk sëriñ bi moo nangu. Moo tax mu ñëw wàllu économie ñu ne Touba, ñu ne wàllu mbooloo ginnaaw Dakar Touba. Kon te pourtant gisuñu fi dara loo xam ne fii lay sosoo. Waaw, du jën yu fiy génne, du leneen ak leneen. Yéen journalistes yi yéen a gën a xam yooyu. Waaye loolu suñu borom moo nangu ñaanu sëriñ bi, ndax sëriñ Touba dafa wax ne yow suñu borom lépp loo xam ne maa ngi la koy ñaan daa fekk ne yàlla daf ko koo may ba noppi soog ne ko ñaan ko. Mu mel na kon ñaan gi sëriñ Touba dafay taxaw taxawaayu sant. Maddaliyal husna wa maddali zayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat. Yàlla damay may ba noppi soog ne ma jógal ñaan ko, bu ko defee bu ma ko ñaanee rek muy ak sant. Fi nga ma laaje nag mooy lan moo waral màggal gi. Li waral màggal gi mooy li waral yoonu murit, mooy li waral woote bi. Xam nga bu ma defee tënk bu gàtt rek, Seexul Xadiim mi ngi gane jamono 1853 ca Mbàkke Bawal. Ñëpp dëppoo nañ ci. Jaar fi mu war a jaar ci wàllu jàng, du ma ci xuus parce que day jël waxtu bi te am na lu gën a itteel ci jamono ji ci màggal gi. Waxtaane nañ ko ci émission yi jiitu sax, sëñ Jili yaakaar naa fekk na ko, mbokk yaa ngi koy seetaan ci télévision bi. Jaar fi mu war a jaar ci wàllu jàng ak xam-xam. Mu àgg nag ci suñu borom dénk ko mission boo xam ne moom la war a taxawal gannaaw fi bi mu jaaree fi doomi soxna yépp war a jaar. Mokkal na alxuraan, kaang la, fóore la. Sëñ Jili, jàngkat yi dañuy jaawale diggante kaang ak fóore. Ñu bëri dañ koy wax te xamuñu lan lañ ci jublu. Bëri na jàngkat yoo xam ne boo ne leen woon lan mooy kaang fóore, duñ ko mën a tekki. Kaang mooy ki jàng alxuraan ba mokkal ko, kooku mooy kaang. Fóore nag mooy ki xamle alxuraan di wax, mooy ki jàng xam-xam ba am ko, kooku mooy fóore. Léeg-léeg diw kaang la, waaye du tegtale ne kuy kaang ku nekk di fóore, waaye kuy fóore ku nekk faaw kaang ngay doon. Sëñ Tuubaa nag suñu borom defal na ko kaang fóore ndax jàng na ba mokkal, sóobu na ci wàllu xam-xam ba géeju ci xam-xam yi ñu fiy jàng, imaan ak islaam ak ihsaan, muy tawhid, fiqh ak tasawuf. Mu sóobu nag ci yoonu yàlla. Yoonu yàlla woowu itam mënu ci am li mu bëgg lu dul xàll wi nga xam ne moom la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam xàllal mu teg ci tànkam, muy rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faxat. Yonente bi ne ko ah yareel. Mu ne ko naka laa yare? Mu ne ko yareel ci himma mooy itte. Itte mooy ki jàng xam-xam ba noppi wëlbatiku di ko jëfe. Itte jam ci àndal ba mën a tax mu am la muy wut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yareel ci loolu. Sëñ Tuubaa woote ci Mbàkke Kajoor 1883, ginnaaw bi sëñ Mor Anta Sali di way juróom wàcceb liggéey 1882. Cheikh Adama Gueye ñëw njëkk a jébbalu, Cheikh Ibra Sarr topp ci, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Modou Gueye Jamooy, sëñ Mbàkke Bousso. Noonu lañ ko toftali di jébbalu di jébbalu ba mu àgg ci Cheikh Ibrahima Fall mi quarantaine bi. Sëñ Touba sax Mbàkke Kajoor tàmbali di leen tërbiya, di leen yar ci yoonu yàlla. Waaye mu mel ne loola jafe woon na, ndax bi mu yëkkatee woote bi miinuñu ko, miinuñu lu mel ne sos ab tariixa, donte sëriñ bi sosul, dafa sof. Sos ak sof, baat boobu dañ koy teqale ci wolof.
Bokkul.
Waaw, déedéet, bokkul. Sos moom mooy créer, ni ngeen koy waxee. Fekk fu dara nekkul nga ñëw indi dara. Sof nag mooy fekk fu dara nekk nga yokk. Yokk ga nag mën naa doon ak yeesal, mën naa doon ak yëkkati mu gën a kawe, mën naa doon ak fomp mu gën a set, waaye yokku nga. Olof Njaay day faral di wax ne ku yokkul yaa wàññi. Moo tax sëriñ bi sof waaye sosul, ndax muridullahi la wax, te muridullahi boo ko tekkee ci wolof mooy ku nam ma jëm ca yàlla. Ki nga xam dafa sóobu ci yoon wi bëgg a dem, kooku mooy muridullahi. Mën nga cee dégg ne kon tiijaan bi muridullahi la, xaadir bi muridullahi la, ñaseen bi, laayeen bi, ñoom ñëpp muridullahi lañ, parce que ñoom ñëpp seen itte benn la, seen objectif mooy jëm ca yàlla. Moo tax sëñ Tuubaa ne ko ci nekk yaa ngi ci yoon wi, te la nga jàpp boo ci dëgëree di nga àgg ca suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag bi mu wootee woote bi sax Mbàkke Kajoor ab diir, ca la fa jógee dem Mbàkke Bawol, ndax booba jaxase yeeg Nit ñi mënuñoo comprendre, am ñu ko bëgg lool ba mu jaral leen lu ne, waaye wal iyaasu billahi taala am ñoo xam ne itam mënuñu koo bëgg ndax xamuñu ko. Gis nga nit bu la umpulee mën na laa bañ, lu baax kenn du ko xam di ko bañ. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dane ko xamalal yéefar yi li ma la yónni. Ba mu ko xamlee ña ca suñu borom dimbale ñu nar a am tawféex dañoo daal di gëm, waaye bañ ko xamagul dañ koo weddi woon. Sëriñ Touba sax Mbàkke Kajoor ab diir tàmbali di tarbiya, loola daf koo bind wax ne am na ku ko bañ. Léeg-léeg sax nga dégg ko naan Sëriñ Touba kenn bañu ko, déedéet, am nañu ko bañ ndax moo ko bind. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona maaraamu walal baaba saxaa man lam yahwani xat kutiba fii lawhika lasi yufiidu kutuba. Yàlla bind na texee di képp ku ma bañ ca lawhul mahfuus te dootu ko far. Loolu Sëriñ Touba ko bind. Nee na ku ma bañet ci njàqare lay dëkk te du dajeeg la muy sàkk, waaye la ca doole ko muy buntu bu mu jub mu tëju. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Léegi nag bi nga xam ne am nañu koy noonu tax Sëriñ Tuubaa jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol 1886 85, entre 83 84 ak 85, waaye moom it yàggu fa ndax foo it xawoon naa compliqué tuuti. Loolu moo tax mu sanc Daaru Salaam, tudde ko kërug jàmm gi, ij'al salaamatan tadumu yaa salaam liya walil hiyaala fi daari salaam. Mu sax fa ab diir, waaye Daaru Salaam googu nag fi la mbooloo mi tàmbalee yokk, nit ñi commencé di comprendre ndànk-ndànk wooteeb sëriñ bi, ndax liñ naan ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Loolu maa ngi dégg baat wolof Sëriñ Fallou dani woon tepp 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 moo gën yuréet yuréet, ndax yuréet moom pëng rek moo ciy topp.
Yuret dëgg la.
Baat boobu mëne sa cee dégg lu bëri. Ñu bëri xëy na dañuy bëgg a jóg rek seeni mbir lépp sotteendoo ci ndaw ñi.
Dëgg la.
Léegi na ngay gis koo xam ne fa mu jaar ci at jaaragoo fa, fa mu jaar ci expérience jaaragoo fa, fa mu jaar ci coona nga bëgg a jóg am la mu am.
Tigi tigi.
Loolu moo tax suñu borom defal Sëriñ Tuubaa mbir mi doon jóg ndànk-ndànk. Waaye Daaru Salaam googu nag bëri nañu fa jébbaloo, waaye diir bi mu fa saxee mbooloo mi tàmbalee yokk, te ku ne xam ne ne tarbiya wéet la laaj ak taqoo. Tax Sëriñ Tuubaa mbooloo mu bëri mi gënalu ko ci wàllu ko jaxasoo gi, mu dugg ci àllub Tuubaa bi di wër dëkk bi nga xam ne mooy Tuubaa. Booba joxagul maam Seex Anta dëkk bi, waaye dem na lu mat 6 weer. Ginnaaw bi ci la woo Seex Anta ne ko ñaataa fi nekk ci fere yi, mu ne ko 99, muy 99 personnes. Mu ne ko boo ci bokkee, mu ne ko muy 100. Mu ne ko kon jox naa la dëkk bi, mbooloo mi itam teg naa ko ci sa loxo. Waaye loolu mooy ñi jotoon a jébbaloo Daaru Salaam. Loola itam ñu di ko ci leeral, di ko préciser, ndax am na ñu njëkkoon a jébbaloo ñoo xam ne bokkuñ ci mbooloo mi sëñ Touba jox Seex Anta, dañoo ànd ak sëñ Touba dem Touba. Sëñ Yabal Abdourahmane loo ca la bokk, Seex Ibrahima Fall ak ñeneen, sëñ Mbàkke bu soog ñu ni mel. Mu wax soxna Anta Ndiaye Mbàkke ne ko toogal wéttale maam Seex Anta, daal di koy jox mbooloo mi, def ko maanaam loo xam ne daal kenn xamul lu mu tudd. Loolu moo indi baatub Seex sëñ Jili, ndax defal na maam Seex Anta daraja joo xam ne nit ñi xamuñu lu mu tudd. Ginnaaw bi ku mu defalaat loola ñu ne defal nañ ko lu mel ne la ñu defaloon seex, ba mu jekki-jekki ñu naan seex antaal nañu ko, ba mu yàgg ñu dagg ant ji naan seexal nañu ko.
Mooy indi baat
Ah.
Baatub seex ci turu maam Seex Anta la jóge. Waaye jëmmi loolu nit ñi xamaguñ tur bi ba tey, xëy na jombul ku mel ne sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, Seex Mamadou Basir moom sëriñ Abdou Khadir, dana ñu mën a jàngal baat boobu ba tey. Xëy na ku ko bëgg a wax fan nga koy jëlee. Waaye jëmmi Cheikh daal moom mi ngi jógee ci turu maam Seex Anta, ndax moom lañ ko njëkk a defal te xamuñu nu mu tudd.
Dëgg la.
Moo tax comme defalati loolu ñu ne seexal nañ ko. Bi mu duggee Touba nag sax na fa 6 weer yoo xam ne ci àll bi rek la nekk di wër, sonn lool, kenn xamul ci moom dara. Léeg-léeg ñu wër ko wër ko ba gis ko, indi ko ci kër gi, soppil ko ay yéreem, defaral ko aw yaramam, mu delluwaat ci àll bi. Ndax boobu am na lu muy wër loo xam ne weesu na dimension nit ñi, mënuñ koo comprendre ci kanam. Li ma dégg tubaab yi di wax naan xaw ma suba ngay comprendre, xaw ma damay dégg des fois ngeen di ko wax.
Aha.
Fekk na booba ñun suba la ñu war a comprendre, ndax lim indi moom mënaguñ koo xam. Pour le moment mënaguñ koo xam. Bi sëñ Touba saxee Touba di ko wër ab diir ba suñu borom wan ko dëkk bi, la ca xew bëri na, mais danga ma laaj lu waral màggal gi, moo tax may def benn résumé bu gàtt.
Rapidement comme ça, waaw. Aha.
Am na 15 nit yoo xam ne ñoo jógoon dem di ko wëri. Xam naa ci kanam danaa ñëw ci seeni tur incha allah, danañ ci ñëw.
Ci kanam dinañ ci ñëw, waaw, incha allah.
Biñ ko waree ñi ngi taseeg rëbb boo xam ne buubu jàlla tudd, ñi ngi ko fekk fii ci teenu mbal. Teenu mbal moo fi, mbal gi moo fi jiitu Touba.
Xam nañ mbal, waaw.
Nu mu tuddati déeg, ab déeg, déegu mbal.
déggu mbal
Moo tax bu daan taw
Waaw,
ba léegi.
mbal dafay faral di bari ndox, day taa, dégg la woon, dëgg la.
day faral di bëri ndox parce que ab déeg la woon te loolu moo fi jiitu Touba. Rëbb boobu tudd buubu ja moom la ñuy ñëw ba ci moom, ñu laaj ko ne ko ndax gisoo fi jëmm, jox ko misaal yi. Mu ne leen ah, garab gële dey seen naa fa démb luy niru nit. Déglu leen li mu wax, luy niru nit. Booba Touba ay gaynde, ay segg, maanaam xeet yi lore, ay jaanaki yu kenn xamul, yooyu rek moo fi nekkoon, ay bukki. Doomu aadama xalaatu fi woon a toog. Waaye sëñ Jili bi ma koy waxtaani barki dem bokk na ci li ma yéem, muy 15 nit yi àndoon di wër Sëriñ Touba. Ñii yat la ñu yor, Ñii jaasi, kenn ku nekk ñii ay fetal.
Yor nga gànnaay.
Waaye ki ñuy wër moom kenn la te yorul dara ci loxoom.
Te ba ci digg àll ba.
Tamit ci diggaale bi. Waaye nag la mu yor moo ëpp doole li ñëpp yor. Ndax sallallahu alayhi wa sallam la wettali ko. Moo tax mu ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fii ajamiha talib.
Macha allah.
Nee na ku yónnente bi doon sa ndimbal, boo wéetoo nag gaynde ci diggub àll itam faaw mu nooy fi sa kanam.
Day paralysé ba pare.
Loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Bi Yàlla defee ñu dem ba teg ko bët, biñ ko jubee sëriñ bi ne ñu ne asalaamaaleykum, sëriñ bi ne waaleykum salaam, man ngeen agsi. Daan ne xanaa sonn ngeen de, moom fàtte na boppam xaat. Ñu daan ne ko alhamdulilah. Mu daan ne xàkk saa barab bii laa doon wër di Touba, fii la ma yonte bi sallallahu alayhi wa sallam doon wërloo, gis naa ko. Léegi nag nañ ma fi defal kër. Bi mu joxee ndigal ñu defal ko fi kër, kër gi yaakaar naa diire na ay weer. Ndax ñi ngi ko tàmbali ci boori Tabaski, mi ngi jeex ci baraxlu. Ci la kër gi àgg. Kër gu rëy la woon, ndax ko kees yu rëy. Ci la delluwaat nag Daaru Salaam, dem soog a jëli njaboot ga, bàyyi maam Seex Anta ak Soxna Anta ak ñam ko joxoon, jël leen ci njaboot gi sëñ Fallou Cheikh Mamadou Moustapha, ñi nga xam ne ñoo jotoon a gane jamono ci góor ñi, indi leen Touba. Continuer nag nekk ci liggéey bi, nekk ci di yar ak di tarbiya. Foofa daan na xamal nit ñi lu bari ci mission bi ko suñu borom sant. Bokk na ci lim bind rek ne xafistu ma siina xani dafatiri fala takun han xidmati bi fatiri. Nee na wattu naa loo xam ne nekkul ci ay téere, kon nag ba leen di tàyyi ci di ma liggéeyal.
Macha allah, macha allah.
Waaw, Touba googu fi la taalife Matlabul Fawzayni. Xëy na boo dikkaatee nag ñu mën a dugg ci Matlabul Fawzayni, ñu indi plan wu Touba na la ko sëriñ bi bëggee woon, incha allah.
Mu ngoog. Xeetu nuyoo rek la woon sëñ Mamor Mbacke, am na solo lool. Ñu koy sant di ko gërëm. Lañ leen ko waxee, moom groupe Futurs Médias la bokk, ndax mi ngi fii ci RFM Mbacke di fi liggéey liggéey bu am solo. Waaye itam ku ne màggalu Touba ne yeewu leen, wax itam lu jëm ci wàllum actualité. Chérif Dia, xam naa dañuy delluwaat xool revue des titres, parce que fi mu ne nii moom nag faaw ñu boole ci li nga xam ne moom mooy actualité.
Waaw Faty, ni nga ko waxee noonu la revue des titres, maanaam yéen kaay yi nga xamante ni tey ñoom ñoo génn nekk fële ca Ndakaaru. Yu ci bëri nag daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy wàllu actualité, comme ni nga ko waxee, ñu mën ko tàmbalee ak L'Observateur di yéen kaayu groupe Futurs Médias. Ngeen gis ko ni moom nag dafa séq ak waxtaan kii di Abdourahmane Diouf, di kàngam ci parti bi di Réew mi te Idrissa Seck jiite ko. Moom nag am na ay critiques yoo xamante ni def na ko rek ci yorinu réew mi te président Macky Sall daal di koy def. Nee na Sénégal soxlawul sax nga am xam-xam wala yu ni mel ba xam ni daal réew mi doxul. Moom loolu la gis, moom mi nga xamante ni moom mooy Abdourahmane Diouf. Daal dina ñëwaat également ci li nga xamante ni rek moom mooy bor beeg koppar yi nga xamante ni moom lañ doxalee réewum Sénégal. Det na ci Idrissa Seck, ku ne xam ne démb moom mi ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba, wante Idrissa Seck waxul wàllu politique ginnaaw rek bi mu dajee ak xalifa général des Mourides. Yéen kaay bi ñëwaat na également ci dëkk bii di Touba ak yenn ci jafe-jafe yi ñu fi nemmeeku, rawatina wàllu mbënn mi. Nee na jafe-jafe am na ci deng bi, 54 cas yoo xamante ni daal yéen kaay bi daal dina ci wax. Bu ñu jógee ci L'Observateur bi daal di dem rek ci Le Quotidien. Nee na présidentielle 2019, Cheikh Tidiane Gadio dafa mel ni rek moom daal dina ne président Macky Sall lay jàppale ci boobee élection, kon renoncé na ci candidature am buñ sukkandikoo ci Le Quotidien. Yéenekaay bi dina nañu lii di TER, di train express régional bi nga xamante ni Sénégal nar na koo daloo ci janvier 2019. Saxaar gu njëkk gi dina yegg si 12 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal, bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Le Quotidien. Bu dee Réew mi Quotidien moom daal dina ñëwaat rek ci Tiwaawoon ak tamit li nga xamante ni moom mooy soutien bi nga xamante ni moom la ne moom la ñuy soutenir président Macky Sall, wante diwaan ba moom dañoo bëgg rek ab politique, maanaam jotewul dara ak wàllu politique. Ñu ñëw ci sunu naataango yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Source A, ñoom daal di ñëw rek ci li nga xamante ni mooy Ila Touba ak tamit wàllu ba sàq jëm ci absence d'éclairage ak yu ni mel rek ci autoroute bi nga xamante ni kon nar nañ ko daloo ëllëg incha allah. Nee na buñ sàgganul daal mën naa jur ay jafe-jafe ndax rek ñàkk éclairage. Yéenekaay bi nga xamante ni moom mooy Source A moom moo gisee nii. Ñu daal di wax ci 24 heures, ñoom daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy borom xam-xam bi nekk ci PIT, Parti de l'indépendance et du travail, muy docteur Mohamed Lamine Ly. Moom li mu gis rek mooy yoon wi nga xamante ni moom la Macky Sall jëm ca 2019 ba léegi daal du yoon wu baax te mënut a jëmee Sénégal ci li nga xamante ni moom mooy yokkute. Jàngalekat yi nga xamante ni xar matt ñu tuddee ko rek, ñoom ñi nga xamante ni daal danoo nekk ci daara yi ba pare di xar matt, loolu jàpp na ni daal méngoowul ak yoon, ba tax na rek am na ab loi boo xamante ni tere na ko fi. Kon muy loo xamante ni yenn kaay bii di Laas ñoom ñoo ñu ko xamal tey. Bu dee nag Dakar Matin, ñoom ci ambassade Qatar bi nga xamante ni convoqué nañ ko ca présidence de la République jëm rek ci wàllu yorin.
Bu fekkente ni Direct Info la, ñoom ñu daal di ñëwaat ci président Macky Sall bi mu demee fële nga xamante ni moom mooy ca Casamance. Jàpp na ni daal am na ay satisfaction, mbégte mi nga xamante ni moom njiitu réew mi bég na ko. Les Échos la ni dem, ñoom nag li ñu xamal la mooy français yi nga xamante ni kon ñoom ñoo fi nekk it jëm rek ci wàllu liste yi nga xamante ni moom mooy ay victimes. Moom la yéenekaay bi daal di xamle. Bu fekkente nekk ba léegi Lamine moom nga xamante ni moom moo nekk ci PIT jàpp ne daal yoon wi nga xamante ni moom la président Macky Sall jël, yoon woowu baaxut. Kon mu mel ni foofu ñoom wute nañ fa gis-gis ak waa réew mi. Ñu jeexalee ko rek ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy L'Enquête, daal di ñëwaat ci la guerre de l'eau, muy jafe-jafe bi nga xamante ni daal am na ci Sénégal diggante jëwriñ ji dénk wàllu ndox mi ak waa SDE, jëm rek ci contrat d'affermage bi nga xamante ni war nañ koo yeesal. Kan ci diggante waa SDE, Suez ak Veolia, ñoom ñoo yor ndox mi fii ci Sénégal, rawatina ca Ndakaaru. Taaxirlu bi yàgg na te moonte day jëwriñ ji ne woon na waroon nañoo wax kan na ni dénk boobee yorin. Ñu jeexale rek ak Libération, ñëw na rek ci li nga xamante kon mooy ay pillage la ko jàppee jëm ci ministère de la pêche, kër jëwriñ ji dénk wàllu napp gi. Jàpp ay njombe nemmeeku nañ ko ci enquête bi nga xamante ni waa OFNAC ñi ngi ko doon amal. Nga gis photo bi nga xamante ni soxna ji di Seynabou Ndiaye Diakhaté jiite OFNAC moom moo ko jiite.
Chérif Dia koy sant màggal ni actualité sànq maa ngi dégg ngay.
Ndax loolu c'est normal parce que li naan Sénégal diggante waay way politique ak diine dañu yàgg. Loolu booy remonté dañuy jëmale fi nga xamante ni fu kawe la. Te Touba également nekk dëkk bu incontournable ci biir Sénégal ndax influence bi nga xamante ni kilifa yi am nañ ko fii. Te tamit boo xoolee contexte bi de ñi ngi jëm ci ay élection présidentielle, loolu bul ko réeree mbir.
Effectivement.
Moo tax ñi nga xamante ni ñoom ñooy way politique yi aussi di fi ñëw. Te ko fi ñëw it di sàkku rek gisee ak xalif général des mourides di sëñ Mountakha Mbacké. Boo génnee tamit lu ci bëri am na ay déclaration yoo xamante dañ ko fi def, mais boo xoolee de plus en plus daaw jéeg ban ko fi defee am ay déclaration politique yu ñu fi defoon ba xawoon a ñagas ca jamono jooju, mooy jamono sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Nit ñi xawoon nañoo ñaawlu déjà déclaration politique yi nga xamante ne saa yi dañ ko fi def, bu fekkente ni wàllu diine moom moo leen yëkkate, moom moo tax ku mel ni Idrissa Seck tey gën a prudent. Démb ñëw na wante wàllu politique waxu ko fi. Te tamit comme ni ñu ko waxee, parce que critique yooyu moom moo taxoon président Macky Sall également ñi ngi ko fi xaar, moom mi nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi également. Te tamit contexte bi kon mënoo koo génne rek ci li nga xamante ni mooy balai des hommes politiques yi nga xamante rawatina ñi samp seen dënd, maître Madické Niang et cetera, ay Aïssata Tall Sall, ñoom ñëpp gis na leen fi ñu fi ñëw. Am na ñeneen ak jour màggal gi gis ñu ñëw rek ngir également gise bi nga xamante ni moom la ñu gisee kilifa diine yi, wante tamit di teg bët électorat bi, parce que ku ne xam na ne bu wees Touba mooy ñaareelu ville bi gën a mag ci Sénégal de population électorale, muy loo xamante ne am na solo.
Démographie.
Am ko moo gën nga ñàkk ko, parce que boo ko ñàkkee say mbir dana jafe, ndax boo xoolee Dakar moom ñëpp fa daje. Te tamit ku ne da nga fay mos rek mos mosaat et cetera. Mais dëkk bi en général boo xoolee tendance bi moom ñu bëri bu amee kun faral rek daanaka day xaw a peser ci balance bi nga xamante ni moom mooy balance électorale. Donc wàllu politique bi mënoon ko cee génne ci contexte bi, ndax dañu jëm ci ay présidentielle, te naka jekk buñ ca jëmee candidat yi dañuy xaw a wax et cetera.
Dëggantaan.
Président bi fi nekk tamit di soobuwaat di ñaan deuxième mandat, gis nañ ko. Yaa ngi wax waxu autoroute ab Ila Touba bi et cetera, muy contexte yoo xamante ni voilà yooyu tamit.
Mu fas ibbi ko. Waaw, pour gars yi jàll ñu ne gratuité ak yu ni mel.
Waaw, yooyu tamit bon c'est normal parce que comme ni nga ko waxee fi ñu jëm la moom moo tax.
Waaw.
Te tamit bu fekkee ne da ngay wut ñaari mandat, il faut nga am bilan. Bilan nag mooy ëllëg boo jàkkaarloog Sénégalais yi, rawatina moom bu ñëwaatoon fii di Touba, bu xam nga ñëkkun ci période électorale, mais bu demee période bu ubbeeku dina ko boole ci bilan ne par exemple autoroute Ila Touba bi réalisation bi par exemple moom en tant que président de la République ci 7 ans yi nga xamante ni mooy 7 ans bu njëkk bi ci la ko réaliser, ak yeneen i infrastructure yoo xamante ni également moom mi nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi bëgg na ko boole ci bilan bi.
Effectivement. Effectivement.
Ñu nga waxul terre et cetera, foofu waa Ndakaaru la, mais li nga xamante ne moom mooy Touba également. Te certainement moom bu fi ñëwee à chaque fois moom président bi bu fekkee ne xalif bi daf koy dajal dalal, dina am ay réalisation wala ay yéene yoo xamante ni daf koy wax fii ci Touba, loo xamante digg woon na fi daaw, est-ce que ren fan lañ ci toll, muy évaluation boo xamante ni déjà ñi ngay xaar ci njiitu réew mi.
Effectivement. Mu ngoog Chérif, li nga wax am na solo. Ibrahima, Chérif a ngi koy wax bilan, évaluation, programme, terme yi bëri na, lépp nag jëm ci wàllum politique. Fi mu ne nii bu ñu nee màggal Touba itam, ni ko Chérif ja waxee, way politique kenn ku ne da ngay jubal si dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax itam ziyaare xalif bi, waaye nag faaw ñu wax ko, électorat bu am solo moo fi nekk.
Way, ni nga ko waxee Fati, non seulement électorat bu am solo moom moo fi nekk, waaye itam dañuy xool contexte màggal. Boo xoolee safar, maanaam bu jotee day mel ne monde bi yëpp ci Touba la résumé wu. Doomu aadama bu nekk moom moo fi ñëw, te ku ne xam na ne way politique loolu kese la soxla.
Dëgg la.
Loolu kese la soxla pour exprimer wu, parce que day jéem a atteindre maximum de cible. Touba nag kon day doon benn tremplin ci ñoom boo xamante ne faaw ñu sukkandiku ci. Chérif mu ngi doon junj leneen ci wàllu actualité, muy wàllu Ila Touba bi. Ñuy fàttali rek ne kon tey ji lañ koy ubbi. Ñi nga xam ne ay poids léger lañ yor wala transport en commun ñoo ko mën a emprunter. Fi mu toll nii camions yi dañ leen koy tere. Leneen luñ ciy fàttali itam mooy conducteurs yi, ñi nga xam ne ñu ngi dawal, ñu ngi lay sàkku ci ñoom limitation vitesse bi 80 kilomètres à l'heure. Loolu lañ leen sant nañu daw ci biir Ila Touba bi ngir nit ñi mën a dem màggali si jàmm, dellu si waat si jàmm. Li laay war a soli nag, loolu appel la bu ñëpp di def, maanaam ñu dëppoo ak code de la route bi. Loolu itam xam naa ne dina baax lool ci mbir mi. Leneen ci wàllu actualité itam Fati, mooy ci wàllu wér-gu-yaram, ndaxte comme niñ ko xamee, Touba jamono ji ak màggal gi ñu dëgmal, am na loo xam ne moo xaw gën a fës.
Foofu laa doon waaj a ñëw, wàllu dengue bi.
Muy wàllu dengue bi.
Parce que tam dogguma la sax Ibrahima, waaye tam bu ñu nee xew-xew bu mel nii, faw ñu ne dengue am na ci dëkk bi, sensibilisation day nekk point bu am solo.
Ci loolu sax
Donc te loolu moom moo ñu tax a jóg pour nit yi comprendre.
Très bien.
Dañu ñëw pour nit yi xam lan mooy maladie dengue, mais itam nan la ñuy def ba fàggu ci. Ndax fu mbooloo di daje ay millions et millions de personnes, bu ñu fa tuddee jàngoro, sensibilisation lu am solo la. Naam, Touba ak ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo.
Justement Fati, lu am solo nga wax, maanaam wàllu sensibilisation bi. Bu nit ñi dégg rek yaakaar ne tëll, comme niñ koy waxee rek ne yax ba damm na, alors que du loolu.
Ñu tëll na damm na, waaw, dëgg la.
Comme démb ñu ngi wax am na benn cas de décès, mais prévention, ministère de la santé yëkki nañ ay kàddu xam le ne kooku ñàkk bakkanam du feebar bi moom moo tax mu ñàkk bakkanam.
Très bien, très
Kon na ko nit ñi xam bu baax a baax. Prévention am na fi. Ci loolu nag am nañ ci gan goo xamante ne nii service d'hygiène la nekk. Xam naa Fati dama koy woo rek mu ñëw si plateau bi.
waaw.
Bu jaree sax man ma bàyyil ko sam place toog tuuti dénk ko Chérif.
Waaw. Aca.
Chérif dina mën a xuus ak moom ci waxtaan wala itam.
Waaw. Mu ngoog Moustapha Kane suñ invité, waaw.
Voilà, Moustapha Kane di suñu invité. Waaw, bu fekkee mën na ñëw suñu invité. Voilà, léegi xam naa bàyyil ma bàyyi leen ak gan bi ñu xuus ak moom bu baax a baax, parce que lu am solo la, loolu lu am solo la.
Voilà, Moustapha Kane ni nga ko waxee. Waaw. Waaw, baax na Ibrahima, nee nañ nga toog sëñ Mamor.
Voilà, waaw.
Moom woyof na lool Mbàkke, dina ko may palaasam ñu jéggalu.
Sëñ Mamor, ñuy jéggalu rek, ñuy jéggalu rek comme wàllu actualité la di ñu wax.
Ñu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Kane. Li nga doon wax lu am solo la, wàllum sensibilisation sëñ Jili, faaw itam nag ñu taxaw ci ñëpp xam, ndax sànq Ibrahima joxe na information bu am solo, ndax bu ñu nee un cas de décès, gars yi tàmbali di paniquer, ñu naan deng deng, alors que ki nga xam ne moom moo faatu, ñu ñaan borom bi yërëm ko te xaare ko àjjana, du deng moo ko faatu waaye leneen la.
Voilà, Moussa.
Waaw, yu mel nii bu amee, nit ñi tey da ci baax, da ci baax loolu Fadi, ndax fu ni nga ko waxee léegi ay millions di daje, boo fa yëkkatee yenn kàddu yi day mel na ku wayul dëgg-dëgg, day mel na da ngay yee fitna.
Dëgg la.
Gannaaw bu ma nuyoo jegeen bi, xam naa ndekki moo tax mu ñu jiitu ko ci plateau bi, sëñ Moussa kaneen bi, waaw, kaneen.
Kaneen bi.
7 heures laa fi ñëw.
Ah waaw, dëgg la, waaw. Non, jegeen bi ñëwagul, jegeen bi defe naa mooy médecin chef bi, waaw.
Dalay tooñ ci kanam.
Waaw, léegi maa ngi fàttaliku Fati, jamono yin fiy wax mbirum choléra bi, Chérif yéen a ngi koy fàttaliku.
Choléra. On se rappelle.
Waaw, waaye gis nga sëñ Touba li ko yàlla defal, te sëñ Mamadou doon ko wax léegi. Damay déglu benn rajo di ci def wax sa xalaat, am ku dugg daa dee ni yéen waa Touba yéen laay waxal, comme que nennu dafa am jàngoro ju am Touba, ku ñëw faatu, yéen seen màggal na nekk ngeen nekk ci armeel yi dinu waajal dinu suul, waaye daañu màggal si. Gis nga sëñ Touba li ko yàlla may détermination boobu.
Dëggantaan.
Kon li sëñ bi doon wax sànq ni nitu yàlla bu nekk, te sëñ bi yàlla du ko may lu mu mayul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yàlla du ko may sax lu mayul boppam, yàlla ñëpp ànd ñoo moom. Sallallahu alayhi wa sallam mi mu ni naka ñëpp topp, ñëpp topp ñu ko.
Dëgg la.
Ba tax na sëñ bi faaw dana am ñoo xam ni mbiram mi du leen neex. Ñàkk gi mu leen di ñàkk neex nag mooy waral bu dara amee rek ñu amplifier ko. Waaye feebar bi am na yeneen gox Sénégal yu mu njëkk am, mi ngi am ci yeneen gox ci Sénégal ak ci Afrique. Waaye wax dëgg yàlla cas de décès amagu ci. Donte bu ci amoon itam, yàlla faatu la jëkk dund, la jëkk bind dund.
Dëgg la.
Te nit ki fa mu nekk fa lay faatoo. Bu Yàlla dogaloon kenn faatu ci itam, ñu delloowaat lépp sunu borom, waaye du yàq dara ci màggal Tuubaa gi, soxna Faty.
Dëggantaan, kàddu yi am na solo, sëñ Jili Ibrahima. Ñu desandi rek ci thème bi, bàyyi la nga dalal sunu gan.
Waaw, ñu desandi ci thème bi, dalal suñu gan di Moustapha Kane, sama doomu baay, chargé de communication service national d'hygiène. Moustapha Kane, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Kane, maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Jili ak ñi nga xam ne ñoo leen bokk plateau bi. Daneen di suivre bu baax liggéey bi nga xam ne yéen a koy liggéey, muy liggéey bu am solo. Kon damay ñëw rek indaale nuyoo sunu kilifa, colonel Moussa Dieng Sarr, nga xam ne moom la Yàlla dénk service d'hygiène. Ca fi may wax ak yéen sax mu nekk fii ñëw di seet si liggéey bi fi mu toll. Kon kontaan na lool ci invitation bi ngeen ñu invité. Te di leen sant bu baax, ndax ñun li ngeen di def daf ñuy dimbali, ndax mënuñu kër gu ñu dugg ci wax ak mbooloo ma fa nekk. Waaye yu mel nii nga xam ne nit ñaa ngi koy seetaan, su ngeen ñu ci invité, loolu moom day lu am solo loo xam ne dina leen sant bu baax a baax.
Wax nañ ko sànq, mooy maanaam jàngoro ji nga xamante ne nit ñaa ngi koy wax mu tàmbalee feeñ. Tey jii wàllu prévention, maanaam askan bi ak ñi nga xam ne ñu ngi màggal seeg yëpp, am na si ñoo xam ñu ngi yëkki kàddu comme ni ko sëñ Jili waxee léegi. Digtal yi lan lay doon ngir bu ñu bëggee fegandiku ci feebar boobu?
Waaw, feebaru dengue dafa xaw a nuroog feebaru sibiru. Dafa bokk ci feebar yi nga xam ne nii dafa am façon yoo boo xam ne moo koy joxe. Bu dee sibiru la, am na yoo bu ko joxe, am na it fu muy dëkk. Bu dee dengue la, yoo bi koy joxe Aedes lañ koy wax. Ca moom dafa taamu di nen wala mu juddoo ci ndox mu set, ndox mu leer. Boo demee ci kër yi da ngay gis ne day am ay ndab yu bari yoo xam ne léeg-léeg dañuy bàyyi rek ndox taaju ci. Ca ndox yooyu lu mu tuuti tuuti, yoo bi mën na cee nen, ca foofu loolu mooy tax muy yokku. Ba neen spécificité ba
La baaj lañ koy woowee fii.
baaj yi. Ca baaj yooyu boo gisee, soit ñu soit duñu, waaye saa su ne mi ngi am ndox mu doy sëkk pour yoo man ca di nen. Nga xam ne foo ñëwee nemmee ko am na ay wallax njaan yoo ci gis. Ca wallax njaan yooyu moom mooy nekk yoo.
Ah.
Wallax njaan yooyu nga xam ne moom nga gis ci ndaa, wala nga gis ko ci bërigo, wala nga gis ko ci lu mel ne baaj yooyu, mooy nekk yoo. Ca yoo bii nga xam ne moo joxe deng nag, ndox yu set yooyu la soxla. Soxlawul ndoxu foos, soxlawul ndox yi taa ci mbedd yi.
Aha.
Yooyu beneen façon yoo moo ciy dund. Kon xam nga loolu ñi ngi séenu ci nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Buñ bëggee yoo boobu jóge fi, faaw kër yi taxaw ci fexe ba ndab yooyu nga xam ne day taa ndox yoo xam ne kenn soxlawu ko, ñu koy éliminer.
Baaj yi nag.
Baaj yi tamit, baaj yi moom jafe na. Ñun dañoo am benn dilemme ci bu waajtaay màggal josee nii ak problème mu ndox léeg-léeg ni muy amee ak njàqare ji ciy nekk.
Jafe-jafe ndox bi.
Ba tax na mënoo wax nit ki ne ko vider ndox mi. Waaye li nga man mooy bu fekkee ndox mi da nga koo duy 2 fan yu ne, nga duy rek lu yem. Loo utiliser ndox mi jeex, nga raxas ko, vider ko, yoo bi du am temps wu man cee développé wu.
Ah.
Loolu
Ndax amul len luñ mën a def si ndox mi loo xamante ne tamit dina faagaagal yoo bi?
aha kay, am na produit bu ñu war a yónnee boo xam ne nii moom manees na ko utiliser ci ndox mu ñuy naan te du am benn danger.
Distribution bi tàmbaleegul.
Waaw, non, distribution tàmbaleegul. Waaye xam nga xeexu yoo bi day xeexu nenu fi mu nene, waaye xeex ko it ci yi nga xam ne nekk nan mag ba tàmbali di màtt nit ñi mën a, ndax ñoo mën a wàllante ci boobu. Donc bu fekkee lutte bi am na, ñi ngi xeex dengue bi, li ñuy njëkk a tàmbale def rek mooy yooyu nga xam ne déjà ñi ngi nekk en activité, lu noonu laa ko mën a tuddee, di màtt nit ñi mën koo wàll nit ak nit. Yooyu ñi ngi def ay poudre, ñi ngi dugg ci kër yi di def ay pompe yi pour yooyu ñu faagaagal leen. Ndax fi ma lay waxee nii fépp sànq annoncé ne 54 cas. Équipe ba nga xamee ne am na Fatick ay cas, la ñu xam ne Touba ak contexte bi fi nekk ak ni mu demee ak mbooloo mi, faaw ñu yónnee fi équipe boo xam ne nii day def ay recherche. Ndax li nee naa leen léegi dafa nuru ak siburu. Boo ko dee traité mën nga koo traité siburu, waaye léegi bépp cas boo xam ne dafa nuru loolu, parce que xam nan cas bi bopp buy metti, yaram wi tàng ak yëf, ñu xam ne lii kat yaakaar nañ ne xëy na mën naa nekk dengue, dañ koy prélever. Institut Pasteur actuellement nii ñi ngi sax indi fi seen i jumtukaay yëpp basé wu fi Cas yooyu, seet gi ñu koy seet moom moo koy indi noonu.
Pour xool.
Est-ce que yéen, maanaam xam nga dañu nekk ci nawet, ñu nekk ci nawet te ku ne xam na ne am na quartier yoo xamante ni doon taa. Est-ce que yooyu aussi yéen a ngi ciy jël ay matukaay ci wàllu saupoudrage pour mbir mi bañ a law?
Waaw, xam nga màggalu ren day màggal goo xam ne dañ koo def ci contexte bu particulier, mooy ci contexte nawet.
Dëgg la.
Xam nga nawet rek bu fekkee dara amul sax, service d'hygiène dafay pomper quartier yi ak di pomper ndox yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd yi, pour yooyu même bu doon ne beneen feebar la, au moins ñu mën koo faagaagal ba nit ñi duñ am ay jafe-jafe. Ren nag ñu moom ñuy def màggal gi ci contexte nawet bi, donc day mel na ñun lan daan def ci liggéeyu màggal, su ñëwee nawet fii dañ koy doubler, ndax ñi loolu lañu jëlaale. Beneen contexte bi nag mooy contexte dengue bi ñëwaat. Donc boo xoolee ñetti contexte ngi nii yoo xam ne dafa booloo ren, te ñun xalaat nañ ko xam ne lii faw ñu jëlaale ko en charge. Sànq bi ngay wax nit ñi, ñun matukaay yi ñu jël mooy ñun bu ñëwee di liggéey dañuy nekk en relation avec le comité d'organisation, ndax Touba xam na ne kër yëpp mënu su ko pompe benn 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 ba mu jeex, ndax dëkk bi di mu toll la. Donc ñoom dañuy jox liste yoo xam ne ay kër yi kilifa la loon wala ay kër yu mag yoo xam ne day nekk ay dal. Su ko defee ñun dañu koy séq ñoom. Bis bu ne ñu ne ñu liste bii leen bëgg ngeen pompal ñu ko. Su ko defee buñ ko pompee bu jeexee ñëw ne li ngeen joxoon jeex na, ñu indi laat ñu liste. Donc liggéey boobu noonu lay tëddee. Waaye pompe bi seen kër, boo defee pompe guddi bi ñëpp danañ ci mën a jot. Balaa li nawet bi ñëw ak kii bi ñoom tam bi ak lépp loo xam ne rek day tax bu baax ne mën nañoo appuyer sax ci produit. Liggéey boobu ñu ànd kook ñoom, waa DPV tamit ñëw jàppale nu ci, ñu ànd kook ñu itam sunu matériel bopp. Passage bu mag boo xam ne nii par guddi dañuy bàyyi ba ay 11h nit ñi kii ñu def pompe yu mag yooyu. Loolu dañ ko daan def sax, waaye dañ koy, waaye fi mu ne bañ ko defee semaine bële dañ koy defaat semaine bii. Su màggal gi jeexee tamit gis na ne dana am yeneen xeetar yi lu fi am lu mel ne ay weñ yi dafay bari. Moom tamit bu nit ñi màggalee pare amaan na yeneen passage yu ñu defaat pour mën a protéger population yi.
Ibrahima, sànq mi ngi wax waxu naan jàngoro ji dafa xaw a niroog sibiru, kon man wàllum traitement bi itam bëggoon naa am solo pour dalal xel yi, xelu askan wi.
Waaw.
Kon dafa mel ni traitement bi lu maîtriser la.
Jël en charge mën nañ ko traité. Waaye li nga xam ne rek mooy li ñu bàyyi xel rek mooy ñu mën a jël ay pexe ba du law, parce que nee naa day feer boo xam ne condition environnement yi da ciy joué, condition environnement yi da ciy joué.
Ci ay leeral rek, comme yaa ngi koy wax sànq, sëñ bi kan mu ngi koy wax, prélèvement la ñuy def. Ñuy fàttali rek ne ci comme Touba ci lépp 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 prélèvement yi ñu ngi toll si 251 cas la ñu def ci ay prélèvement, 54 cas révélé wu ci. Te la majeure partie faj nañ leen ba ñu wér ba dellu seen kër.
Effectivement.
Loolu am na solo.
Kii docteur, dama man ñaari guddi yi yëpp oto bi puudar daf may fekk ci biti. Ba biiga ci mujj.
Waaw.
Biig romb na ma ñaari yoon fii Daaru Xuddoos. Léegi dëgg la sax fan yee ca gannaaw, comme ni nga ko waxee, bi ngeen ci taxawee ak waa Touba ca kanam, gis naa ay yëgle yoo xam ni dañu naan waxtu sàngam ñi ngi ñaan waa Touba ñi ko mën nañu fatu, ndax gox sàngam dañ koy puudar.
Effectivement.
Gox sàngam dañ koy puudar ndax da ngeen ko ay zone. Waaye dama gis biig ak bërki biig yëpp ci biti la may fekk, damay mujj naan nii sama kaalaag yu mel noonu. Loolu itam baax na ñu yee ci nit ñi ak wax ndax dafay am
Ñam yi c'est important, dëgg la.
Non, effectivement, toujours opération yi ñun xam nga léeg-léeg nag doo jot ci rajo yëpp pour nga am facilité boobu. Waaye fu ñuy préparer opération danañ am au minimum benn rajo wala ñaar boo xam ne danañ mën a joxe xibaar bi, wane ne à partir de telle heure service, ndax bëgguñu produit bi fekk nit ñi ci biti. Effectivement, parce que loolu tamit dafay, waaye nag problème bi amit mooy xam nga pompe yi mi ngi gën a baax moment yi nit ñi nekk ci biti, mais malheureusement tu es obligé nga bàyyi ba tëdd, ndax yooyu dañuy topp nit ñi.
Bu nee ci biti, ñi ngi ci biti. Yow boo leen doon xeex moment yooyu nga leen di gën a mën a jot. Waaye bu nit ñi fatoo tamit, yooyu dañuy ana ñoom Donc xam nga dilemme boobu tamit daf ci am, mais ah non, moom dans tous les cas priorité bi mooy nga protéger nit ki.
Dañ leen di topp.
Parce que mënoo ne rek dama bëgg a rey yooyu, donc di xëpp nit ñi produit. Moo tax ñuy def ay bu demee ci rajo bi wax ne à partir telle heure ku yor ñam boo xam même ak sax ay ñam yoo xam ne sax dañ koy weer ci kër yi, di préparer lu mel ne lu waaw cere yeeg yooyu. Yooyu yëpp dañ ko ci waxaale pour ñu jël ay matukaay. Waaw, soo sànq itam baax na di ci tëdd, waaye xam nga yoowu deng aussi dafa am heure yu muy gën a matt.
Ah, yenn heure la?
Pendant la journée.
Bëccëg.
Lu mel ne suba teel. Lu mel ne ay tàkkusaan jëm timis. Yoo heure yooyu lay gën a matte. Parce que bu dee lu mel ne 8 heures jëm xaaju guddi jëm 3 heures, yoo bi joxe sibiru mooy gën a matte. Donc tëdd ci moustiquaire bi, bu dee ci prévention dengue la. Dëgg la, danañ ko wax, baax na pour que nit ñi tàmm sax booy tëdd ci biti takk sànke. Ndax da ngay toog ci yoon garab yooyu day yoo mën nga fay toog bëccëg, da lay matta matta ba da ngay yëg ne sa yaram yëpp ay tërgën la, te yooyu mën na la jox feebar.
Dëgg la.
Donc bu fekkante ne nit ñi il faut que ñu tàmm même booy féexlu sax génnee waale sa moustiquaire ci biti. Loolu la. Ak li baax ci moustiquaire te mooy bu dee kër goo xam ne dafa am kaa. Da leen di protéger ñoom tamit ñu doon. Donc loolu ñu ngi fàttaliwaale ñu visite yi def, ndax boo xam ne ñiy faj danoo dem ba gis ne lii deng la. Pompe kër ko wër. Bu ñuy def aussi taan yi di dugg ci kër yi, du yem ci kër googu dong, kër yi ko wër yëpp lu mat ay 50 maisons dañ ko jéem visiter pour ñoom tam fàttali leen. Su ko defee xëy na zone booba au moins zone boobu mën nga. Yuy jaay léeg-léeg. Mu xaw a Yooyu tamit boo ko diwoo yoo bi day daf lay daw.
Waaw.
Buñ ko xalaat rek guddi rek la yoo bi am, mais même boo toogee ci sa ron garab yi na nga jàpp ne jàpp xel ne yoo bi mën na laa mat.
Mais kii sëñ docteur.
Avant loo xam ne parce que boo xam ne virus lay da nga la daan wax jëleen ñi waa kinin, waaye loolu bàyyi nañ ko. Wala sibbiru la wala la buñ ko feebar yi. Waaw, ku yëg dara da war a dem.
Kon ku yëg dara rek da war a teel a
Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne nit ñi bëgg nañ lu mel nii bu fekk ku sa yaram tàng rek da daal di dem ñu xoolal. Avant.
الأشياء والقدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين معا يا من بأمداده عني انتفى الكدار صلى عليك بتسليم بلا نفاد من لا شريك له والاسم مقتدير.
D'accord.
يا مجتبى أجابني خير ما فيه خاتابا كل ولا قادما لي قاد آتابا لواجباه
Kon tey xam naa ne du ñàkk diggante ñu
Màggal
قصد المبيه لنا فارته
prévention yi solution ngeen ci jël ngir loolu bañ.
أجابني خير ما فيه خاتابا كل ولا قادما لي قاد آتابا لواجباه
Jaay yi dañ koy contrôler, ndax it am na yu bëree bëree bëri ay feebar
قصد المبيه فارته.
nii baaxul. Lu mel ne ñam boo xam dafa périmé, date de péremption bi dafa jeex. Ndax ñam bu nekk buñ ko defaree, ki ko defar day joxe garantie ba tel date daal mën naa bañ a am benn problème ak technique bi mu utiliser. Waaye bu ko jeexee nag moom responsabilité am jeex na ca nit ki bu ko lekkee mën naa am ay jafe-jafe. Bon, màggal nag bu yegsee ak engouement bi ni muy demee, am na ñoo xam ne dañ ci bëgg di profiter pour di véhiculer ay produits yoo xam ne mënuñu ko woon sax jaay faneen. Ndax nit ñi dañuy nekk ci yenn yitte yoo xam ne nii xëy na sax mën a bàyyi xel di contrôler li ñuy jënd. Léeg-léeg da ngay def commande, jox ma nangam kii butéelu boisson nangam nangam, mais contrôle bi da ci am solo. Yow mi jënd, contrôle bi am na ci solo. Bu contrôle bu loolu wéyee nag, ñun en tant que service dañuy dem ci marché yi, dem ci boutique yi ngir di nemmeeku produit yooyu. Actuellement nii rek liñ ci saisir bi ñu ko xaymaa mat na 3 tonnes yoo xam ne nii yii ay boisson lay doon, yii ay meew lay doon, yoo xam ne nii date de péremption yi dafa jeex.
Charcuterie bi.
Même bu date de péremption bi jeexul sax, produit bu mën na soppeeku ndax condition yi ñu ko dencee baaxul.
Waaw, ndax conservation.
Effectivement.
Yooyu dañ koy nangu alamaan ñi nga xam ne nii dañ leen a jàpp. Waaye loolu tamit
Am ngeen ay jumtukaay yéen service d'hygiène?
waaw, am nañ jumtukaay parce que moyen su màggal ñëwee nii, kilifa gi nga xam ne moo yore service d'hygiène muy colonel Moussa Dieng Sarr moomu day réquisitionner ay moyens. Xam nga Touba am na li ñuy wax brigade spéciale d'hygiène, ndax ni dëkk bi bindoo ak problème yi santé yi fi daan am, dañ fee créer brigade spéciale. Mais brigade boobu day néew doo màggal mu mën a saytu liggéey bi. Dañuy réquisitionner ci région yëpp ba Ziguinchor, dañ fay réquisitionner ay oto ak i nit pour ñu ñëw ñu mën a am suffisamment d'équipe. Heure bi ma lay wax ni lu ma 200 personnes agent d'hygiène ñi ngi fi. Nga xam ne dañuy wutal benn local boo xam ne immeuble bu mag boo xam ne fa la ñëpp basé. Fu ñu xëyee, équipe bu ne, équipe yi contrôler marché yi, équipe yi dem ci kër yi affaire dengue bi, équipe yi nga xam ne nii ñooy contrôler ndox mi. Parce que ndox mi tamit sànq xam nga léeg-léeg ndox mi da dul doy. Ministère de l'hydraulique dañuy louer ay camions pour dolliwaat ci kër yu mag yi. Ñooñu bu ñëwee, préfet bala leen a balaa benn oto dugg en service, service d'hygiène day ñëw inspecter oto bi, ndax oto bii war naa transporter ndox mu ñu naan.
Macha Allah.
Ndax dañ leen di louer, di leen fay xaalis bu bëree bëri, kenn ko da ngay produit. Waaye bu ñëwee, ñun bu ñu inspecté rek oto boo xam ne aptuloo, dañ lay dégager, duñ la jël. Yaa xam da ngay delluwaat wala ngeen jëlaat ay mesures. Loolu systématiquement lañ koy def. Yeneen oto de vidange yi nga xam ne aussi dañ koy bi, ndax su màggal jub see, kër yi, kër yu mag yi seen foos yi, parce que Touba amul égout. Ca kër yi, kër yu mag lay doon. Lu foos rëy rëy rëy, su màggal jub see da ngay am ay jafe-jafe bu fekkee vidéo ko. Yi nga xam ne par exemple état bi daf ko yebal, balaa benn nekk en service, service d'hygiène day ñëw inspecté ko. Parce que wërta nekk oto boo xam ne nii bu duyee fii ndox dafay soyante, balaa yegg fa mu jëm sax mu jeex. Ca loolu affaire pollution lay indi. Ñooy loolu tamit ñi ngi ciy def liggéey. Donc liggéey yu bëree bëree bëri bëri la ñuy def. Parce que boo xoolee fenn fu ne rek am na fa ay règles d'hygiène yu war respecté. Daayira yi tamit dañuy seq ñoom lu mel ne les kii ak grande cuisine. Parce que foofu tamit li ñuy wax raxas sa loxo ak ndox ak saabu bala ngaa lekk dafa am solo ci saa su ne. Waaye mi ngi gën a amee solo nag ci lu mel ne ay màggal ak yooyu.
Loolu tamit am nañ ñun ay kit d'hygiène yoo xam ne dañuy seq ak UNICEF, mu ñuy dimbali ci ay kit d'hygiène lu mel ne ay dispositif de lave à main, satalaak truc lu mel ne ay leen ñu war a raxas loxo ak saabu bala ngaa lekk, ndax ñun suñu culture fii danoo gën a farataal lool boo lekkee ba noppi, te mi ngi gën a baax ci bala ngaa lekk.
Lekk raxasoo saabu.
Waaw, ndax borom xam-xam yi gis na ne su fekkonte ne nit ki balaa lekk saa su ne dafay raxasoo ndox ak saabu, bu feebar yi nekkoon 100, feebar yi nga xam ne ci day jaar ci gémmiñ, feebar yu ci bëri mën nga ne 40 yi moom lii mën na koo faagaagal.
Raxas. Saabu mën na koo faat.
Donc gis nga lu am solo la. Ba sax au niveau mondial danoo am journée boo xam ne dañ koo dédié lavage des mains, mu doon le 15 ci mois bii jàll. Waaw, loolu tamit ay fàttali la yoo xam ne nii ñi nga xam ne dañoo yore ay dayra ñuy daje ñoom di def ñu ay waxtaan, dañ leen di wax ne fa raxas loxo dafa war a nekk activité boo xam ne waruñu ko gannaawal. Ndax léeg-léeg buñ bàyyee ba bool yi ñëw, ndab yi ñëw, nit ñi commencé sàlleen yëpp kii, duñ am jotu mën a raxasu. Mais buñ amee équipe boo xam ne dañ leen di former avant, waxtaan ak ñoom ba ñu xam solo si nga xam ne moom la am, su ko defee ñoom balaa ndab yee ñëw rek ñoom dañuy prépositionné yooyu.
Très bien.
Ca loolu wax dëgg yàlla Touba yàgg nañ ci yëngu. Maa ngi fàttaliku sëñ Saliou bi nga xamee ne mi ngi fi woon ca feebaru choléra bi am fi, man boobu maa ngi nekkoon service d'hygiène, ndax service d'hygiène bii man maa ko ubbi woon boobu. Boobu bi ñu sonnee ci waxtaan ak nit ñi pour ñuy raxas loxo, ci moom lañ dem. Waaye ban ci waxtaan ak moom rek dafa wax ne ñu ne ko ñu ne xam naa ne bu mënoon a am ñu gis la ngay raxasoo ndox ak saabu daal dana dimbali.
Ñu daan ci sawar.
Mu daan ne ci loolu kay, ndax moom moo nu gën a xam sax loolu. Waaye mu def ko, ñu filmer ko, mais dëkk bi wax dëgg yàlla loolu ban ko gisee rek ñëpp a koy def.
Ñëpp ànd.
Ma gis naa sax kilifa yoo xam ne bu ñu doon voyager dañuy yor seen eau de javel, yor seen dispositif lavage des mains, di ma tooñ ne ma ah ñun daal gis nañ sëñ bi def ko, xamuñu li muy jëriñ, waaye ñun bu soobee yàlla def fu bala ñoo lekkati dañ koo def.
Dëgg la. Macha Allah.
Muy wane ne Touba aussi dafa am spécifique boo xam ne boo fiy liggéey faaw nga xam bunt yi ngay jaar.
Dëgg la.
Ñu bari léeg-léeg dama daan laaj, waaye ma ne leen pourtant fii moo gën a neex a liggéey fépp, xamal bunt bi ngay jaar rek, boo ko xasee xam jeex na.
Wallaay.
Buñ daan dem ci quartier yi di waxtaan ak nit ñi, boo jaaree ca kilifa ga yor quartier bi, mu woo chef de village bi ne ko ñii kat liñ ma leeral bëgg naa luñ bëgg ci lii leen def ngeen jàppale leen ci, fu ñu dem duñ am problème.
Waaw sëñ bi.
Moo tax nag loolu tamit maa ngi ciy invité ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, ñu xam ne Touba moo gën a neex a liggéey fépp.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah, Moustapha Kane.
Jërëjëf Moustapha Kane di chargé de communication service national d'hygiène. Ñu di ko jaajëfal bu baax ci teewaayam ci suñu plateau. Jërëjëf sëñ bi Kane.
Ak leeral bi waaw tubaarkàlla.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Mu ngoog.
Maa ngi indi tamit remerciement colonel bi nga xam ne moom a fi yebal, muy Moussa Dieng Sarr moomu nga xam ne saa su nekk aussi mi ngi ñuy soññi ngir liggéey bi gën a baax, gën a méngoo ak ni ko nit ñi bëggee. Yéen itam ñu ngi sant bu baax groupe Futurs Médias, dañ koy suivre saa su ne. Kon yéen tamit wax dëgg yàlla lii nga ñu may mënuñu ko defal suñu bopp. Moo tax yéen itam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di sant kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ko yore.
Mu ngoog, waa service national d'hygiène Ibrahima suñuy collaborateur lañ nag ci événement yu mag yi, Chérif, moo xam màggal Touba, gàmmu wala boog benn bépp xew-xew diine bu mën a doon, ndax ñoom ñooy liggéey ak ñu yor wàllum wér-gu-yaram di jàppale askan wi.
Waaw.
Liñ mën a jàpp ci waxtaan wi bëri na, muy dengue bi nga xam ne moom la ñu ne mi ngi ci dëkk bi di Touba Mbacké. Ñu ne ñu ngi ci ay traitement yu am solo, wax na ko, jàngoro la joo xam ne itam dafa xaw a méngoo ak sibiru, kon traitement bi du jafe. Xam naa dañuy dem nag observer benn pause bu ndaw, dellu siwaat léegi-léegi ci plateau bi, yeggal suñu waxtaan. Suñ sëñ Mamor Mbacké bu RFM Mbacké mooy suñu consultant, ñu fas yéene àndaat ak moom ak équipe bi fi nekk, di jaajëfal équipe technique bi, di leen wax à tout de suite.
Ak tagg boroomam subhaanahu wa taala ak di ko sant ci may yi nga xam ne defal na ko. Ba tax na kon moom ni mu diglee ci gàmmu ni mu ko war a dundalee, ndax moom moo doonoon bésam, Moo doonoon weeram. Moom weeru gàmmu, ñëpp ñu jamonoonteeg sëñ bi yëpp wax nañ ni da ci la daan gën a tab gi newoon ci moom, gàmmu la daan gën a yokku. Loo mësaan bëgg ci moom, bu weeru gàmmu ñëwee day gën a yomb. Loo doon seenu ci moom itam, boo demee day ful loolu. Ba tax na gàmmu googu lan la ci wax? Tahsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati la lay jural. Kon noonu ñu mu digle woon ñu koy dundale gàmmu tekk ci sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu bésam bi itam bésu santale ma yàlla la wax Fatick.
Dëgg la.
Dafa ne nan ko santale si yàlla. Ndax li ko ci yàlla defal, nattu yi da daan def. Saa su 18 yegsee, natt yi day fulu. Sallallahu alayhi wa sallam fii la ko waxee woon ci Daaru Xuddoos.
Ca bayti rasul.
Waaw, ca bayti rasul. Nee na mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba atu njaareem yi. Sëñ Abibu, boroom xam-xam bu mag bi, waxoon ni moom bi nga ko xoolee at mi mu waxoon 1918, boo demee waxi sëñ Moussa Ka da ngay day mel na 1920. Mën nga demaat sax ba gis 1921, waaye loolu yëpp wuute googu yërmande la, te wuute gi it mën na li koy sabab mën na nekk mu mel na sëñ Maam Moor xëy nuyu sëñ Tuubaa, mu ni ko tey de mooy sama bés bi nga xam ne lu ma am ci laa ko amee. Loolu mën na dëppoo 1918 gis sëñ Abib wax. Ku mel na sëñ Moulay. Sëñ Moulay Bousso nga xam ni bande bi ba tey mi ngi fi. Nga xam ni moom xaaf mi ci sëñ Tuubaa jëkk màggal te mu siiw ñëpp yëg ko, moom la ko def la woon. Loolu xëy na am na ñuy wax ni 1920 la ba 1921. Kon mel na moom it loolu day dëppoog du réeroog itam ak la sëñ Moussa Ka waxoon, wala ak la sëñ Abibu waxoon.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon sëñ bi màggal gi mooy dundal ko ci alxuraanul karim. Moo tax at mu nekk alxuraan gi day yaatu baax a baax. Ren amaan na yeneen innovation, ndax fii ci penku bi nga xam ne dañ fiy def 48 heures non stop alxuraanul karim. Mbooloo moo xam ni seen yitte du nekk lenn lu dul jàng alxuraan.
Macha Allah.
Li war ci ñoom lépp it mbirum jangeen yeeg yëpp dañuy am équipe spéciale boo xam ne ñoo leen koy toppatool.
Macha Allah.
Ren nag sëñ Muntaxa ni ko xam-xam ñore, ni mu ko yitteele, te ndey xam-xam mooy alxuraanul karim. Gën ci soññ nit ñi, gën ci encouragé nit ñi, tax na nee na dafa bëgg tàmbale ci màggalu ren. Ñi nga xam ne mokkal nañu alxuraan ci dëkk bi, moo leen di joxal boppam seen diplôme. Ren jii tànn nañ ci 28, incha allah fii lañ leen di joxe bésu alxuraan boobu.
Macha Allah.
Leneen dolli ko waat ci fédération daara alxuraan yi ci dëkk bi. Ànd nañu ak sunu partenaire, mooy partenaire groupe Futurs Médias, Sénico. Concours Sénico bi nga xam ne national la doon tàmbali nañ léegi, fas ko yéene def régional, ci rawatina këru diine yi. Ba ci màggal gi am na concours boo xam ne moom it kii gagné prix yi jëkk yi, moom it ci bés boobu lañ koy joxe, te sëñ bi ci boppam itam moom moo ko jox. Loolu yëpp di ay dolleeku.
Macha Allah.
Alxuraan gi soññi ci nit ñi, soññi nit ñi itam ci njàngum xasaayit gi. Ndax sëñ Tuubaa na mu waxoon rek, salaatu sitta bi matxi sitta taati ibata maati say. Kon daal noonu la ñuy dundale màggal gi bu baax ak bernde yi nga xam ne sëñ bi dafa ni woon ganaar ba ci gëléem.
Macha Allah. Sëñ Jili Ñang ni mu ko waxee, waaw. Ba ci gëléem, xeeb.
Bu kenn yéem gëléem bu fekkee sa doole loolu la la may, waaye bu ci kenn xeeb itam ganaar bu fekkee itam sa doole loolu la la may.
Macha Allah, sëñ Jili wax na ko, mu ngoog màggal gi bernde la, waaye itam jàngum alxuraan. Sëriñ bi bëggoon alxuraan loolu, sëñ Jili, mu mel ni ku ñu naan góor gi Moustapha Diané, ñu fekk ko ci kër sëriñ Touba ga ca Njaareem, mu dénk ñu ne moom Cheikhul Khadim ku masaan bind kaamil jot ko mu jox la junni. Jamono jooju nag xam naa ne junni moom, sëñ Mamor, 1912 wala peut-être avant, ci année 1800 yi, yaakaar naa kuñ jox junni, junni boobu ay millions la. Mu waxaat itam sëñ Jili wax sànq ne sëñ Touba tagge na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne ci xasida yi. Man benn rek moo ma ci gën a yem, muy Mafatihul Bichri, ma fay jaare di nuyuwaale kuréelu Bichri gi, ñoom Xaadim Bamba Dieng Daara Xudoos. Mu mel ni Serigne Touba bëggoon na alxuraan, waaye itam bëggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax itam ku bëgg alxuraan bëgg yonent bi. Waxu yàlla la, alxuraanul karim. Waaye Serigne Touba tagge na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne.
Salaam. Jërëjëf soxna Faty, jërëjëf sëñ Jili. Yaakaar naa ni ngeen ci duggee am na solo. Surtout li ma ci gën a neex nag mooy li sëriñ bi bind. Ndax sëriñ Touba dane sama karaama, li ma nit mën a yéeme, du julli ci géej gi, du doon doomi sëñ Mor Anta Sali, du doon doomi Soxna Jaara, du sañ ci Touba. Waaye li ngeen ma war a yéeme, nga xam ne sant naa leen ngeen yéem ma ci, mooy sama mbind. Karaamati xatu yat yi. Loolu moom sëñ Touba ko wax. Ndax loolu buñ ko mën nañ koo jël ci ñaari version. Bu njëkk bi mooy ci saayir li sëriñ bi bind.
Ñi naan 7 tonnes 500, ñi naan 7 tonnes 500 yi alxuraan la, ñi naan li bind sotti ci géej gi, li bind gasul, kenn mënu koo takk.
Déedéet.
Ndax dama toog ak benn mag benn bis ñuy waxtaan, mu ne ma li ma la mën a misaal ci mbindum sëriñ bi, ne ma boo xëyoon juddu bis bu set ñu jox la xasida gu bees nga jàng tekk te doo ko jàngaat ba ngay am 100 at, boo faatoo bàyyi fi xasida gu ba sa jàng.
Wallaahi.
Waaw, ndax li sëñ bi bind kenn xamul nu mu toll. Ci saay rek loolu day feeñ. Bu fekkee ci baatin, lim bind lam ci wax, waaye fa mu ko doon binde. Maa ngi ñëw léegi sax incha allah ci doole mbindum sëriñ bi. Maanaam ban puissance la am ci taalibe bi. Li sëriñ bi bind lam wax, waaye fa mu ko doon waxee. Benn bis dañoo mas a jàng xasida ci njaareem Boqaatul Mubaaraka, ba mu yàgg maam Thierno borom daal moo ti jekki-jekki daanu di jooy jooy yu metti. Sëñ bi jël loxoom teg ko, ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neexiitu baatu ñuy jàng moo tax ngay daanu, wala dégginu xaraa bu ki bind moo tax ngay daanu. Daan ne ko danaa la ci wax loo xamul nag. Ne ko ki mbind mii fa mu ko doon binde, kuñ fa yóbboon ku dul sawaaj yi, doonte am na lu muy bind lu ko fa jëlee lay doon, waaye du doon lii.
Ndeysaan.
Waaw, mooy li ma wax, waaye fa mu ko doon waxee ak circonstance yi mu ko doon waxee.
Waaw.
Léegi nag bu ñu bëggee dellu dëgg-dëgg ci li sëriñ bi bind muy xasida yi, xam naa question bi sax foofu la jëmee, ndax damaa waaw, damaa gis mu ittee la ma Faatihul Bichri, danaa ci ñëw incha allah.
Rawatina
Waaw, boobu moom suñu xasida la.
muy Caabi mbégte, caabi mbégte moom sax xam naa li ma ci mën a tënk rek muy sëñ Tuubaa nee na woon ku ko jàng ba noppi, boo génnee koo jox loxo yàlla jéggal na ko, donte ab yéefar la.
Macha Allah.
Maanaam ki nga jox loxo, kon yow mi ko jàng moom waxaale wuñ ko ma kii ci sànni ci loolu rek dem ba ñëw incha allah. Sëriñ Tuubaa li ma wax léegi dafa wax ne lépp loo xam ne bind naa ko di ko ñaan suñu borom, wax naa ko sànq, yàlla daf ma ko may ba noppi soog ne ma ñaan ko, muy maddaliyel husna wa maddali zayat wa maddali zayat man li yaqulu haka xablu maddiyat. Sëriñ Demba Kebe nee na lim Sëriñ Touba moo wax ne li ma wutale ak gaa yi fi jiitu woon, ñoom dañ daa ñaan suñu borom mu may leen ko, man nag yàlla damay may ba noppi soog ne ma ñaan ko. Wa maa rumtuhu min maliki xaada bil an yi, loolu Sëriñ Touba ko bindal boppam. Wax na itam ne sama mbind muy xasida yi, wacxal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawm. Loolu lu yéeme la. Sëñ Tuubaa nee na sama mbind moo féete kaw julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Gu ñu nangu la wax di, waxul julli goo def nii rek pare kenn xamul, mooy julli ni ko gaa yi di defee rek, di julli di sëlmal, te la julli di def ci nit moom defu ko ci yow. Ndax inna salata tanha anil fahsai wal munkar, loolu alxuraan wax. Julli daf lay raxas ba nga set, sab xol set, nga bëgg yàlla, bëgg jaami yàlla yi. Waaye nit ki bu fekkee lu muy gën di julli mi ngi gën a safaanu, ab xolam di gën a taq, muy gën a yéene nit ñi ab safaan, na xam ne julli gi jëriñu ko dara. Waaw, ndax inna salata tanha anil fahsai wal munkar. Julli moom tànk am na jëriñ ci nit ki mooy bu ko raxasee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli loolu kese effet boobu la mën a def ci doomu aadama. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon julli googu boo ko defee ñu nangu ko, koor gii la suñu borom subhaanahu wa taala sant jaare ko ci yonente bi ne def ko ndax nga ragal yàlla, la'allakum tattaxun, ku wooral ndax nga ragal yàlla. Mu mel ne ku woor ba weeru koor wi jeexit nga xool sa bopp gis ne amul benn innovation boo xam ne am nga ko ci ragal yàlla, sa koor gi amul njëriñ.
Dëgg la.
Parce que kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min xablikum, ñu ne ko léegi nag mu ne la'allakum tattaxun. Sëñ Tuubaa nee na koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu, nee na sama xasida yi moo ko fare kaw. Nee na Seexul Xadim moo ko bindal boppam. Wax na itam ne waccaxlu xuruufi fii muxjisaatin uqirat wa xayra xayraatin la day ko do xirat. Sëriñ Tuubaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal na ma ay araf, samay araf muy ay muhjisa, muy ay muhjisa yoo xam ne da koy nëbbu ba ëllëg yawmal xiyaam. Nee na dëgg-dëgg xasida yi mënaguñoo xam njariñam. Waaye boo gisee ndeysaan léeg-léeg li lay xamal doole xasida yi, da ngay gis am, mën naa koo tooñ Pape Balla Gueye bi nekk RFM, sama xarit la. Da ngay gis am Pape Balla mu safaanu lool, waaye nga gis ne day jël ak xasida diir bu gàtt dafay jub ba day far sax dootul mën a taxaw ak doomu aadama yi, ndax maanaam doole puissance boo xam ne xasida yi am na ko. Nga xam ne ni nit ki di feebare ñu jox ko comprimé ne ko matin, midi, au soir, noonu la xasida yi di dem. Léeg-léeg Sëriñ Saliou daan na wax ne bis sàngam dee leen jàng xasida sàngam, bis sàngam dee leen jàng xasida sàngam, bis sàngam dee leen jàng xasida sàngam. Ëpp na sax nag génn xasida nga di ko jàng bis bu set, rawatina nga jël ko di ci jàng ab lim, ndax doole joo xam ne xasida yi am na ko. Sëñ Tuubaa wax na ba tey lu yéeme, soxna Faati, nee na haajat xasaidiya xalba kulla man lahu sahadatun walin xaada aman. Sëñ Tuubaa ne ni képp ku nar a texe, képp ku nar a texe de, bu nar a tàbbi àjjana.
Yàlla dana yëngal sab xol ci bu ñuy jàng xasida yi. Waaw.
Ndeysaan.
Nee na bu fekkee bu ñu jàng xasida yi Sëñ Tuubaa faaw nga am loo yëg. Sëñ Tuubaa ne nar ngaa texe. Waaye bu fekkee bu ñuy jàng xasida yi bay ki yow moom da ngay mel nag weñ, doo yëg dara. Sëñ Tuubaa nee ne tegtale la ci nit ki dafa nar a texe di. Te loolu wax na ko sànq, am na fu mu ko bind ne Yàlla bind na ko ca lawhul mahfuus. Mu teg ca ne sama mbind moo ëpp doole mboolem naafile yi. Xam nga fee julli la waxoon ak koor, waaye nee na mboolem naafile yi, nee na sama mbind ko ëpp doole te sama weer it du suux. Loolu nag lu mat a dégg la. Sama weer, Sëñ Tuubaa nee na du mas a suux.
Ndeysaan.
Li feek laa ilaha illallah mi ngi jib, Muhammadu rasulullahi di jib, Xaadimu rasul di jib.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Waaw, ndax loolu naaru gànnaar daf ko waxoon, daane ko yow day li ma mën a seede ci yow mooy yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin.
Macha allah.
Ne ko fa yonent bi teggee tànkam, tànk ba nga fay tegaan mu yem ci képp mooy tànk bu xaadim rasul. Te ku weex ni ko weex a ko wax, antal aminu bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin wa ma fii ji li sarwa. Sëriñ Tuubaa la mu amoon, li mu bind ak li mu daj. Léegi nag jamono neex na, ventilo yeeg kilim yeeg kii yi comme neex nga toog ci sa ruq jël sa kayit bind lu la neex. Waaw, parce que jamono neex na.
Bind yomb na léegi.
Géej géej daanaka tubaab yeeg yooyu yëpp daanaka demeetul nam demee woon. Waaye jamono ji Sëriñ Tuubaa doon bind ak lam doon bind, loola mën naa bàyyi xel murid yi seen détermination bu bëri bii lépp ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa Yàlla daf koo jaraloon lépp, dem ba jeex.
Macha allah. Macha allah.
Keroog bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo fii ci jàkk ji ci Daaru Xuddoos, wax ko li mu koy wax ba noppi ci bayti, dane ko ñett mën naa la ko wax, sama bakkan moom bindu ma ko.
Bayti.
Wallaay bay xam lu ma attan lu ma attan.
Waaw, bu ma ko suñu borom garanté leen du fi faatu, lu sama bakkan fekk sama ngor ak sama fit ak sama jom attan na ko.
Wallaay.
Yonent bi ne ko bismillah, moo ko may li mu am ak ñun li ñu am.
Macha allah. Mu ngoog sëñ Mamor Mbacke, waxtaan bi am na solo. Xam naa suba incha allah fi nga yem foofu la ñuy waxtaanee xasida nag, ni ñu ko waxee sëñ Jili am na solo ci dëkk bi, waaye itam ku wax xasida wax borom maraaxib sëriñ Hamsatu Mbacke mu sëriñ Sohaybu ak waa Jaalibatul Maraaxib, ak itam journée xasida bi nga xam ne fu ne la waay di bàyyeekoo di ñëw di ko màggal si moom sëriñ Hamsa bu sëriñ Sohaybu Mbacke.
Waaw waaw. Jaalibatul Maraaxib.
Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal itam bépp taalibe, di leen wax ne nii lay demee saa su ne ak Groupe Futurs Médias, rawatina Télévision Futurs Médias ba 18 safar ba ci ëllëg sa, ndax cérémonie officielle bi fi ñu toog ci résidence Khadim Rasoul fi lañ koy amalee. Loolu yëpp di ngeen ko dundandoo ak ñun. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci teewlu bi, di leen wax rek itam ne programme bi day wéy. Laata may joxe kàddu gu mujj, damay bàyyi ñi ma bokkal plateau bi ñu tàggoo, ma jaarale ko ci Ibrahima Kane, ndax xam nañ ne itam rédaction bi dafa am liggéey bu am solo bu koy xaar ci événement bu mel nii muy màggal. Kon tey itam dañ leen di bàyyi yow ak Chérif ngeen dem wéyal liggéey bi.
Waaw Fati, comme ni nga ko waxee rek, rédaction bi moom comme nam ko baaxoo di defee rek, saa bu màggal Tuubaa jotee dinañu teew def liggéey bu am solo. Loolee nag tàmbali nañ ko déjà, ndaxte bu ñu jugee ci plateau bi fii nii rek liggéey bi day tàmbali, maanaam liggéey bi day tàmbali. Dinañu dégtal lépp loo xamante ne wàllu information la. Rédaction TFM dina ci ànd ak yéen fii ba màggal Tuubaa gi di jeex, gunge leen ci bu soobee Yàlla. Kon du ñu def lu dul tàggu leen, jox leen dig daje ëllëg bu ci Yàlla àndee.
Chérif.
Waaw soxna Faty, ñi santaat di gërëm waa Touba yëpp, tàmbalee ko rek ci gërëm loolu sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di gërëm sëñ Mamour, sëñ Jili Boukan ak yow mii ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Sëñ Jili wax na ko bi ñu tàmbali, comme ren moom mooy suñ 10e édition bu ñu couvrir màggal, kon xam nga loolu mënul ndaw.
Macha allah.
Waaw, donc foofu moom voilà, nañu mbokk yi xaar, xam ni incha allahu rabbi dina am benn couverture exceptionnelle boo xamante ni daanaka rek à la dimension quand même di bis bi nga xamante ne mooy 18 fan ci weeru safar, ndax loolu suñ contribution la ci woote bi nga xamante ni ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rassoul woote woon na ko ngir ñu santal ko Yàlla.
Waaw, archive yaa ngi fi de. Waaw, exceptionnel.
Ñun également dinañ sant Yàlla à travers la couverture médiatique bi nga xamante ni bëgg nañu yéegal niveau bi ba mu gën a kawe incha allah.
Dañuy aj niveau yi sax ni ko gars yi di waxee. Am na suñu benn waay boo xam du ma tudd turam, mais saa su ne léegi li mu dëkkal suñu nopp yi mooy màggal gi faaw ngeen di def plus, di def plus. Yaakaar naa nag plus moo gën moins, te Télévision Futurs Médias fi ko askan wi di xaar itam bari na ci màggal gi. Ñu ñaan rek borom bi may ñu fekke ko te ànd ak tal bay dem bay couvrir suñu ay 60e. Xam naa booba itam relève bi ñoo fi nekk, waaye dinañ mën a taxaw ci gannaaw di xool liggéey bi. Sëñ Jili, yow tamit ma bàyyi la nga tàggoo ni ko Chérif waxee, ndax am na ay plateau yu am solo yu ñuy waajal.
Waaw, jërëjëf soxna Faty. Loolu moom président ci boppam fan yële ca gannaaw rek moom moo ci soññewaat bu baax. Chérif, coïncidence bu am solo da cee am itam, ndax Cheikh Momad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir moom it bii mooy 10e màggalam.
Xam nga kon mu mel na moom groupe Futurs Médias da ko tàmbalee ànd ak moom di ko gunge ba tey jii.
Ci liggéey bi.
Muy ànd bu am solo ci liggéey bi. Rédaction it seen liggéey, sëñ Ibrahima dafa baax rek woyof, waaye tàmbaliwul tey. Ndax lu jiitu weeru safar wi di teru, ay équipe yónnee ngeen fi ay équipe ci taxawaay bu am solo bu soxna Sara Cissé ak mbooleem ñi nga xam ne yéen a ngi coordonné relation bi. Ay équipe a ngi fi jëf fi ay reportage yoo xam ni ba démb ak bërki démb yëpp ñi ngi jàll ci télé bi. Tey jii it rek nit ñaa ngi koy gis. Kon yooyu gën a xamal nit ñi dëkk bi, waaye gën a xamal nit ñi itam njaboot Sëñ Tuubaa gi. Bu dee ci wàllu religieux bi itam, ku ni màggal moom ni diine, ku ni màggal ni diine, ndax màggal cant sant la, te sunu borom moo ni ko sant mu dolli la. Ba tax na nii ñuy déggee sëñ Mamor, incha allah noonu la ñuy déggee Alaaji Makumbaan, noonu la ñuy déggee Soxna Fat Bintu, Oustaz Mor Thiam, Alaaji Ndiaga Seck, Alaaji Assane Seck, ñëpp daal daañu àndandoo ak ñoom. Émission yi ëpp solo ci télé bi yëpp fii lañ koy def incha allah, rawaate na lu jëm ci wàllu diine. Ñu fas yéene daal ñaan ni nu ko yàlla daan defale, nga xam ni sunu borom moo ñu ko doon defal. Ñu ñaanaat ko rek mu defalaat nu loolu, nga xam ni altine incha allah bu ñuy toogee fii di tàggatoo Cheikh Mamadou Bachir mu sëñ Abdou Khadre ak sunu président commission ku mel na ñoom Cheikh Abdou Gaynde Fatma, ñoom sëñ Abo, ñu waxaat ni nu rek na ngeen daan def, defaat ngeen ko, mooy groupe Futurs Médias jëlaat na ndam li incha allah.
Na woon fa woon lay doon incha allah. Sëñ Mamor, ñu bàyyi la nga tàggoo, jox la dig daje ëllëg, ndax itam niñ ko waxee yaay suñu consultant ci suñu plateau spéciaux yi ñu def, rawatina lii di Yeewu Leen.
Jërëjëf soxna Faty, xanaa di sant rek, di sant rek ni ñu ko sëriñ bi sante. Màggal gi ak cant la, ndax baatu cant sax moo génne ci làmmiñu sëriñ bi. Kon ñuy sant bu baax, sant anticipé moom commencé nañ suñ màggal.
Waaw, safar gi ba mu teroo ba tey di dëkk baa ngi
ba tey waaw, wallaay safar yaa ngi fees dell ci dëkk bi.
Macha allah.
Sax bitim réew. Kon niñ koy waajale am na solo, yal na yàlla def ñu dugg ci ak jàmm, génn ci itam ak jàmm. Di la sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu liggéey bi. Groupe Futurs Médias moom ca kanam rek la mën a nekk. Ndax lii sëñ Jili wax léegi, loolu moom kenn nettaliwu ma. Toog naa ak président Youssou Ndour, saalu soxna Balim sëriñ Muntaxa bi sëriñ Sidi Moxtaar wàcceeb liggéey. Man ak moom Mohamed Soo Diop. Youssou Ndour wax ko ci làmmiñam ma dégg. Mu ne Sëriñ Touba mooy numéro 1, ku bëgg a doon numéro 1 da ngay ànd ak Sëriñ Touba. Loolu moom wax na ko ma dégg.
Macha allah.
Loolu itam ñu ko ci ndokkeel. Ku bëgg ku bañ dara raw la ci màggal gi ci wàllu xool. Nga xool lu dul TFM daal, lu la raw yaa ko teg sa bopp. Waaw, ku bañ dara raw la itam ci wàllu dégg. Nga déglu leneen lu dul RFM it yaa ko teg sa bopp. Ku yàlla séddee itam nga mën a jàng di liir, am lu la raw ci màggal gi te liiroo l'Observateur yaa ko teg sa bopp. Waaw, ICFM ak yooyu yëpp.
Jërëjëf.
Daal groupe Futurs Médias moom ca kanam rek la mën a nekk. Te loolu it kanam la jëm incha allah.
Incha allah.
Ndax liggéeykat yi wane nañ ko, borom kër gi loolu la bëgg. Ndax nit it lu mu bëgg wut ko dana ko am incha allah. Kon sëñ Ibrahima Kane, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di rafetlu taxawaay bi. Sëriñ Serif Dia, sëñ Jili moom sama doyen, sama njiit. Ku taxaw ci liggéey bi. Soxna Fatou, yow sama xarit nga.
Waaw, loolu moom am na.
Di gërëm bu baax ñoom sëñ Ibrahima Cissé. Ñoom Cissé, wax dëgg yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ci coordination bi ñu def ci wàllu liggéey bi.
Jërëjëf.
Di sant téléspectateurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon seetaan. Di leen ndokkeel, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mamor Mbacke, di fàttali rek itam ne groupe Futurs Médias ñoom it ñu ngi leen di xaar ci dëkk bu sell bi fii ak ci kanam, ñu amal seen ziar ak délégation bu am solo. Sëñ Jili, lu mat a bàyyi xel la, xam naa di ngeen ko am ci suñu yeneen édition. Waaye itam di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne mooy jëwriñu yoon bi di sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, ndax itam ku ne gis na dalal bi mu ñuy dalal. Di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa comité d'organisation bi, Cheikh Jili mi ñu dénk liggéey bi, muy liggéey ak ñun bu baax a baax ak Serigne Mbacke. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye itam faaw nag ma jaajëfal sama sponsor bi Tetatou, taalibe Serigne Fallou la, moom moo ñu jàpp ci combat bi ci plateau yi ñuy def ak collection bu bees. Numéro téléphone am 77 883 73 73. Desandi leen ak suñuy programme ci kanam tuuti day wéy fii ci Touba Mbacké. Ñu leen di ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.